Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci saa su ne itam si seen jotaayu Wadduha. Seen jotaayu Wadduha itam, saa suñu toggee itam ci waxtu bii rek, xel itam day demaat ci jëmm ju baax El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé. Dafa doy sëkk itam bu ñu waxee itam ku ko meññ di El Hadji Alla Cissé bu Njaareem. Waaye itam di leen fàttali rek adresse bi fii ci Dakar, en face lycée Mame Limamou Laye. Waaye itam bu fekkee ca Diourbel, ca Njaareem, foofee itam muy diwaan bi itam dafa doy sëkk itam bu ñu ko waxee rek ki ko meññ di El Hadji Alla Cissé. Tabarkàlla, moom la ñu fas amalee jotaay. Duñ ci sori, daañu waxtaane lépp li nga xamante rek jotaay bi laaj na ko, muy wàllum xam-xam. Macha Allah, duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi ginnaaw bañ ko ñaanalee itam di ko jaajëfalaat bu baax. El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la xilma lana illa ma xalamtana. Mouhamadul Amin, nu ngi jokk si seen nuyu, di nuyu fépp foo xam ne kaddu àgg na fa. Ka xaadatihi ni yàgg di koy barkeloo. Nu ngi ñaan fépp fu kàddu àgg, nu jàng fatiha ak la jàppandi si xul huwallahu ahad. Gannaaw ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddiya si bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq. Di ñaan yal na Yàlla yeesal seen yërmande, yal na Yàlla yeesal seen njéggal, yal na Yàlla leeral seen gannaaw. Fa tabarakallah, noonu la ñuy ñaanalee suñu kilifay diine, di leen di ñaanal nu gën a yàgg lool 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 te gën a wér. Ñaan Yàlla gën leen a may martaba bàyyi ak maam yi. Fa tabarakallah, noonu la ñuy seetee way tawat yépp. Comme ni ñu koy waxee lu bëri rek, macha Allah, émission Wadduha day dalal xelu way tawat. Na may yàgg di leen koy xaddiyale. Képp ku sa yaram sutante, saa yooyu jullee fajar, jàngal 40 fatiha ak benn, ëf si ndox, ndox boobu jiitu si sa biir. Loolu nu ngi koy xaddiyal ñépp, macha Allah. Te ku ko saxar rek da nga ko gisal sa bopp si kàttanu Yàlla. Lépp lu ma fa fekk si yaram bu sutante, tawat boobu du am tànki kanam, fa tabarakallah. Muy yoon bu ama am solo, ndax ni ma koy waxee rek ne ordonnance yi, Alxuraan danoo war sax di ko si jiital, waruñ koy mujjee. Ndax boo seetee léegi, Mouhamadul Amin, hôpitaux yi, dispensaires yi, centre de santé yi tey la gën a bëri, waaye tey la jaga di gën a yaatu. Dinaa di wax ne dinay néew lool nga jàkkaaroog nit mu ne la ceci 100%, mooy si suuf ba si kaw yëguma lenn, lenn méttiwul. Jafe na fi nu toll, fi tabarakallah. Kon mu mel ni ki bànneexu àddina, ni ko xaddis waxee rek ne bokk na si wér gu yaram. Nu ngi ñaan Yàlla na Yàlla gën a wéral yaram yi, fa tabarakallah, ak xeetu tawat bu mu mën a doon rek, si barke Allahu saafi, Yàlla mi nga xam ne mooy saafara. Te Allahu saafi it nu bàyyale koy xel di koy bind 66 fois, muy 66, di koy naan, fa tabarakallah. Yoon la it boo xam ne léppi tawat si barke Alxuraan Yàlla mën na koy saafara. Ndax Alxuraan ni ma koy waxee rek, benn xaraf bu si Yàlla nangu rek xajul si dara, xajul si dara. Kon barke boobu nu si sàkk, lu si nit di jëfandikoo rek, na jàpp ne du xam-xamam, na jàpp ne du dara jaam, waaye lan la mooy tabarruk la def si téere Yàlla bi nga xam ne mooy mu'jiza bi nga xam ne moom la bàyyee jullit ñi, nga xam ne du mës a ràpp, du mës a furi, du mës a xewi. Def naa bu doon luy xewi, kon Fatiha, fa tabarakallah, kenn jàngatu ko. Defe naa nu ngi si 1446, te ba islam soso ba léegi, képp kuy julli rek farata la si nga mokkal Alxuraan, si astafurlah, si nga mokkal Fatiha. Ndax kuy julli da nga war di julli, te rakk buy wér bu nekk day ànd ak Fatiha. Te tey la gën a neex, tey la gën a am leer, tey la gën a mën a faj xaajo, muy aajooy yaram bu sutante comme ni ma ko waxee léegi, muy aajo kumute, muy aajo ki nga bëgg mu jub xocc te ma yàgg koy maye. Si ku bëgg sa njaboot jub, bind jàngal ko Fatiha. Soo àggee si mustaxim, nit ku nekk am na chiffre, nga jéem a xam sa njaboot boobu chiffre am lan la jàpp, nga def ko si mustaxim, mustaxim. Comme nga bind mustaxim limu sa turu njaboot kooku nga bëgg mu jub. Boo paree nga àggale saar bi. Maa ngi lay dogul si barke Fatiha.
Ni ma góor ga waxoon, sama góoru Saalum Saalum bi, yàlla na Yàlla yokk ko leer.
Amiin, amiin.
Mu ne fatiha du fatiha, waaye faateeye la. Faateeye mooy loo si ut rek mu ngi si sa loxo, fa tabarakallah.
Tabarkalla.
Yenn saa yi daf daan wax ma may, dinaa la may faateeye ak fatiha, mooy dinaa la jox loo ngëpp, waaye dinaa la jox it secret fatiha.
Macha Allah.
Kon mu mel ni ki bu nee 114 suuraat yëpp tënku na si fatiha, nu waras koo mën a gëm, ndax rakk kuy jullit rek farata la si nga mokkal ko. Kon ku nu dee na la 41 xëy suba teel jàng ko, ëf si ndox, naan ba si biir fees, doo mas nag, naanal ba màndi, fa tabarakallah. Loolu yendu si sa yaram, lépp luy sulmaan yee, lépp luy feebaru bu rax lu ñuul, bu rax sa yaatiin, si kattanu borom bi loolu day am tànki gannaaw, fa tabarakallah, loolu du yokk di. Loolu nu ngi koy xadd Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla na yaram yëpp woyof. Mouhamadul Amin, ñi nga xam ne caabi da leen a féete gannaaw, te nu yayoo ixlaas, te nu yayoo ko, te nu yayoo ko, fa tabarakallah. Mouhamadul Amin, defe naa fee di weer yi ngay dégg, am na si ñoo xam ne xañ na ba nu koy def doonatun kanu doon, saytaane leen dugg. Bu dee si misaal, ma sañ a jël exemple si sama bopp mi Moodu. Moodu jamono ba mi am xelaatu jël paaka di koy jam nit te mu wóor ko ne mën na see faatu, loola doonatul Moodu, saytaane dugg Moodu ba Moodu doon leneen, fa tabarakallah. Mouhamadul Amin, benn toq deret, dara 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 daray àddina jëru ko. Benn toq deret, dara àddina ak li si biiram jëru ko, fa tabarakallah. Naan ni waxee àddina bi nga xam ne léegi, fa tabarakallah, bu njëkk da nga daan gis borom 80 ans di am kattan. Léegi borom 50 ans yi noo màggat. Nga xam ne àddina léegi jeex na, fa tabarakallah, jeex na. Loolu nag lu fi jar, lu fi jar jéem a jël ngànnaay di koy jëmale si doomu aadama, am si yéene yaa xam da ngay foqati alalam, am si yéene yaa xam da nga ko bëgg a faat, wala ak lum si mën a doon rek, donte da nga koy xabal, daaray àddina jëru ko, fa tabarakallah. Ndax loo si man di am, xamoo kañ la ak naka la. Te ni ni waxee rek, bu dee ku dund 40 ans, bu dee ku dund 80 ans, yàgg nga fi, màggat nga. Kon boo amee 40 ans, xaajal nga. Waxin la nu ne bu fekkee ne ku am 80 ans rek dañ naan ah, bàyyi diw de léegi mag la. Kon ku am 40 ans, xamal ne bu dee 80 nga war a am, xaajal nga. Te 80 yee Yàlla xam, fa tabarakallah. Comme dee day ñëw te du tàggoo. Jullit bi saa yu xëyee rek na yéeneem di rafet diggam ak mbokki jullitam, ne yéeneem di rafet diggam ak borom bi jalla jalal wa sa kamal. Ndax yéene dafa am solo. Yéene bi nit ki am rek di jël ngànnaay di koy jubale nit, yéene boobu rek wax yaasu bi la, fa tabarakallah. Te loolu lépp lu koy waral mooy summun bukmun humyun, mooy xol boo xam ne dem na ba chronique, nga xam ne lenn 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 reer nekk fa. Yal na nu si Yàlla musal. Mooy tax di am njaboot di koy seetaan duy julli, am njaboot di koy seetaan duy jàpp, am njaboot di koy seetaan duy tudd Yàlla. Kooku lu dal si xolam rek, loola def marqueur lay doon. Ndax du def istixfaar, du laab, du julli, du sellal. Day mujj dem nag ba xol ba yëpp day muuru, ba dara dara daraay leer, daraay leer du nekk si moom. Loolay tax ngay dégg wax yasubillah, rey na frère ba, wala rey na way jur ba. Def ngay ki rey way jur ngir bëgg ak ndono, kooku xam nga nekkul, fa tabarakallah. Ki nga xam ne bii xarit, nga xam ne lu rëy la, da ne loo xam ne la soo ko boolee mi benn, soo leen tàggalee mu doon ñaar. Nga dem ba attan ne ku ne sa xarit la, nga jël ngànnaay di ko jëmale. Loola jamono ba nga koy def leneen nga doon, fa tabarakallah, waaye doonoo doomu aadama. Kon yal na Yàlla gën a fóot xol yi, ñuy gën di bàyyi xel ku si am njaboot, looy man rek ngir muy def tànneef. Loolooy dund goodul dee, mooy xayyun bi la xay. Soo dundee, fa tabarakallah, nu sëg dund mën a mel, koo fi man di bàyyi, kooku day àggale si mission. Te yomb naa joxe exemple. Suñ kilifay diine yi, foo si dem rek, sët nga fay fekk, waaye sët bàyyi toog toogaayu maam. Lu koy waral mooy dañ leen a préparé. Te loolu yi, fa tabarakallah, ku ko Yàlla may da ngay dund ba faaw, ndax lu sa njaboot def si yiw dala fay fekk.
Waaye lay kasara mooy fa tabarakallah la nga dund ak mu néew mu bëri, sa xol safaan rek si nekk. Wax iyaasu billaahi, amuloo lenn loo xam ne mën nga koo defar ba ëllëg mu lay yónnee ay tiyaabo. Te fa tabarakallah loolu na ko ñépp muslu. Ngir di si muslu nag, yàlla na Yàlla may képp ku na si sëy, Yàlla may la si njaboot. Su la mayee njaboot tamit mu doon tànneef. Ndax li ne waxee doom ju ñuy tiitaroo, Yàlla na ko Yàlla may ñépp. Te bañ leen a may njaboot boo xam ne da leen di tiital fa tabarakallah. Te alalu àddina bi yëpp njabootu si gën. Dama ko mos a wax benn waay ne lu tax ma ne ko seetal ki nga xam ne am na taawam, tuddee ko ka mu gën a bëgg fa tabarakallah, nga ñëw ne ko 1 milliard ngi nii ma jox la ko, ba moytul dina leen atte. Te amaana jamono ba nga koy dig 1 milliard yi, amaana xaj na jencul 10 000 yu mat, waaye kookaa koy gënal lépp fa tabarakallah. Kon doom mooy alal fa tabarakallah, yal na ko Yàlla yombalal ñëpp. Te sunu kaam it Yàlla barkeel ko. Waaye mustaxim boobu yi si Fatiha, maa ngi koy xadd Yàlla ñëpp macha allah. Di nuyu it Mouhamadul Amin macha allah ak gardien yi. Di leen di ñaanal Yàlla aaral leen la ni garde, Yàlla barkeel leen it ban leen di garde fa tabarakallah. Ndax métier la, métier la rek fa tabarakallah. Danoo doon ñoo xam ne dañuy wettali ko Wadduha lool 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 macha allah. Di nuyu tey siyaar it Sénégal yi nekk bitim réew, di ñaan Yàlla sàmmal leen kër, Yàlla sàmmal leen àll fa tabarakallah. Lanu fay wuti say xéewal, Yàlla yombalal leen ko te mu ànd ak barke. Waaye li nu fi bàyyi si njaboot tamit, Yàlla sàmm leen, barke leen fa tabarakallah. Ni ma koy yàgg di waxee rek, di ñaan njagamaar yëpp Yàlla nan di yaay, yaay yëpp it Yàlla nan di maam, maam yëpp it Yàlla nañ fi gën a yàgg lool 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 te ànd ak wér fa tabarakallah. Di nuyu yi sunuy njaboot, muy njabootu Wadduha solidarité, sunuy njabootu xol fa tabarakallah. Nu ngi leen di nuyu, di leen di siyaara, di leen di ñaanal, jiital soxna Adja Aram Ndiaye nga xam ne moom nekkal Tëngéej ak ñi mu njaboote yëpp. Waaye di lay siyaare bu baax te di lay ñaanal, di lay dollee sant, di lay dollee sant fa tabarakallah. Ndax ni ko kilifa bu baax waxee rek, maa ko yeyoo falak baat dool la commencé fa tabarakallah. Te yaa ngi nuy taxaw fu nu la soxlaa rek, bàyyi nga say itte wettali ko ak ñun macha allah. Kon nu ngi lay nuyu, di lay siyaara, di lay ñaanal Mouhamadul Amin.
Jërëjëf, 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 jërëjëf El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, tabarkàlla, santaat nañ ko, waaye itam gërëm ko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa saa su yëkkatee kaddu, xel yëpp day dal, jarul itam ñuy laaj. Boo ko gisee rek muy dem liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala, liggéeyal diine gi ak lislaam. Wax dëgg Yàlla di gindiwaat askan wi bu baax a baax a baax, dafa doy sëkk ni ma ko waxee rek, ki ko meññ itam di El Hadji Alla Cissé bu njaareem. Kon nii rek la mën a doxee ci jéego gile, kon dañ koy santaat bu baax. El Hadji Mara, mu mel ni dañuy ñëw tuuti, xam naa mënul ñàkk, ndax buñ ko waxee léeg-léeg bu ñu gisee ni ndox bu bëri ci jamono nekk na li nga xamante ni wax dëgg Yàlla xéewal la. Waaye léeg-léeg nga gis léeg-léeg ndox mi am noo xam ne dina ko ñëwee. Muy itam ni ñu koy waxee saa su ne, ni ñu koy waxee ni sunu borom dafay bëri ay soldaar. Ndox mi dina wàcc, léeg-léeg nga gis sax am na ñi nga xamante ni bu ñii di gënee ci tool yi, amaana am na ñu muy jëriñ, waaye amaana ñeen ñoo xam ne bu ñëwee tamit dañuy def loolu sant, waaye itam ñu nekk ci difficulté yi nga xamante daanaka sax da ngay gis ni ndox mi léeg-léeg ci nawet bi am na ñoo xam ne sax daanaka am nañ ci loraange, ba tax na sax am na ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan. Sëñ bi, xam naa itam du ñàkk itam nga am kàddu yooyu yëkkati foofu.
Alhamdulilah Mouhamadul Amin, comme ni nga ko waxee rek, lépp di soldaaru borom bi. Tegtal la si ne àddina bi am na borom, am na ku koy contrôler, te mooy jalla jalal wa sa kamal fa tabarakallah. Day ami fan yoo xam ne dañ naan fani nawet la, mu di koy soob lool macha allah, muy wàcce ndoxam nu mu ko soobee. Te sunu borom ay mbindeefam lenn da see xajul si doomu aadama. Moo tax toujours rek nan di sant tey ñaan, tey ñaan muy def la gën fa tabarakallah. Comme ni nga ko waxee, ndox yërmande la, xéewal la, waaye ëpp ga mën na dem ba jur ay loraange yi, comme ni ñu koy waxee rek fa tabarakallah, dëkkuwaay yoo xam ne ndox nangu na ko dem ba ay bakkan di si rot. Yooyu yëpp doon ndogalam. Nu ngi ñaan ña nga xam ne Yàlla jëlee na leen si macha allah, Yàlla mottali seen dundu sa aljana fa tabarakallah. Te muy ñu nuy am yaakaar nag, ndax bokk na si sa ñi sahid ñi si am jafe-jafe it, Yàlla gën leen a taxawu ba jafe-jafe yi teggiku leen fa tabarakallah. Day tegtal la rek si ne Yàlla mooy Yàlla, ne ma yàgg di koy waxee fa tabarakallah.
Ndax danay tolli jamono ñëpp danay jàmbat tàngoor bi metti na. Jamono ñëw ñëpp naan sedd bi metti na. Mu yor si ay armeem lu ñuy wax safara. Fa mënula ñàkk, waaye saa yu defee dégâts rek, wax yasubillah, li ñuy wax ngelaw bokk si ay soldaaram, li ñuy wax ndox tamit bokk si ay soldaaram, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nee na macha Allah, fàtte sunu borom bi bu amee rek da ko neex, ndax lu tuuti loo xam ne yoo la nu koy tuddee rek mën na xañ doomu aadama xaafiya mellantaan waxi noppi fa tabarakallah. Yeneen soldaaram yi moom wax yasubillah. Kon tegtal la si ne nan di gën a dellu si borom bi, nan di gën di koy tuubal, nan di gën di dolli di bëril istixfaar, surtout 1947 si astaxfirullah. Yoon bu ama ama am solo la. Dafa jàpp turu Yàlla yoo xam ne ak mucc ngi si, ak ubbeekoo ngi si, bayree ngi si, wërsëg ngi si. Tur yooyu yëpp tabarakallah soo ko dajalee moo lay jox 1947. Kon ki muy dégg jamono bii macha Allah, te istixfaar dafay baax, jaam bi du koy def jamono bu nekk fa tabarakallah, ak nu mu ko mënee rek dafay am solo fa tabarakallah. Istixfaar, julli si yonent bi, maye nan ko jullit fu mu ko mën a fekk ak nu mu ko mënee rek mu di koy bareel. Dinay maye ijaaba, dinay tax sa xol it gën a dund leer, dinay taxit fa tabarakallah nga gën a am ijaaba fa tabarakallah.
Tabarkalla. Jërëjëf El Hadj Modou Cissé, El Hadj Mara, yaakaar naa am na solo si ubbi boobu. El Hadj Mara, dañuy ñëw nag waxtaan ci karaafil. Moom ndax xam naa li ñu fas yéene lee moo jotaay bi mu nekk li nga xam ni bokk na li nga xamante ni bokk na ci fonkel goo xam ni fonk nga ko lool. Karaafil, El Hadj Mara, am na ñi nga xam ne xëy na du ma ne dañu maanaam dañoo xamul, xëy na xamuñu tolluwaay wi, mais dañuy dégg turu karaafil, njariñ gi nga xamante dëgg-dëgg moom la làmboo.
Mouhamadul Amin, damay yàgg di wax depuis 2012 nga xam ne si laa commencé am émission Wadduha, di wax ne danoo yéene ñëpp mucc, danoo yéene ñëpp yokk, danoo yéene di Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Fa tabarakallah, mooy tax karaafil dafay mbóot boo xam ne li mu ëmb bari na. Ba nu demee ba xañcu ko macha Allah, nu yéene ko àddina bépp barkelu si. Nee naa bu nu sañoon kër gu nekk dana am karaafil, ba bu fa kenn day yeewoo rek di koy jàng, dana aar barab bu waaye mën na aaraale ña ko dëkkee ñëpp it fa tabarakallah. Karaafil ay ayatu Alxuraan la, ay turi rawaxaan yoo xam ne bi fa tabarakallah mbóot la moo xam ne mbóot bu yàgg la fa tabarakallah. Ay njariñam bari lool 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 lool, moo xam luy saafara tawat la, moo xam luy dindi njabar, luy aar dëkkuwaay, luy yokk xéewal, lu wërsëg, luy yombalal jigéen yoo xam ne dafa bëgg am njaboot, liy tax xele gaaw a mokkal Alxuraan. Yooyu yëpp tabarakallah tënk la si karaafil. Loolu nag ba noo xamee la mu tënk lépp say njariñ, moo tax nu doon ko léemoo sunu émission Wadduha, wala nuy commencé jàng ko, wax ñëpp ne ku ko yittewoo rek, moo xam français ak Alxuraan yëpp mën nga ko am si butigu Wadduha yi. Xëy gi di jàng rek, xëy gi di jàng rek, lépp luy safaan Yàlla dina la si musal si bés boobu. Soo ko jàngee guddi fa tabarakallah, lépp luy safaan suñu borom dana la si musal si guddi gi. Te boo saxoo di koy jàng, kenn dootu la noonu. Ku la noonee dana wëlbatiku nooneel ga doon cofeel fa tabarakallah. Kon karaafil ay mbootam bëri na. Ba nu xamee loolu nag la nu fexe ba bind lu ko français, bind ko it Alxuraan bi, bàyyi ko si boutique bi pour ku si bëgg a barkeelu rek. Bu dee taalibe bi, maa ngi seedeel ne am na taalibe bu ne ma maa ngi Dakar day bëri naa fi xéewal, te xéewal yi génnul karaafil xam sunu xaaf xijaab rasul. Ma ne ko wallaahi mën na lépp. Karaafil lépp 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 luy tawar si kattanu Yàlla incha Allah, jaam bi mën na si am saafara. Su dee njabar, am na ay saar yoo koy booleel, mën nga si am saafara. Bu dee rab, ñi nga xam ne rab da leen a tënk lool it fa tabarakallah, am na yoon si mën a amee bunt fa tabarakallah. Ak tënku, xeetu tënku tënku bu mu mën a doon rek fa tabarakallah, place boo bëgg mu naat, yooyu yëpp tabarakallah mën nga ko barkeloo si karaafil.
Macha Allah.
Jërëjëf mbokk auditeurs yi, yéen a ñuy bàyyi xel ci seen jotaay Wadduha ak El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé. Dañ ci wétali saa su ne itam, waxtu bi bu jotee ñëpp itam dañuy bàyyi lépp, waaye itam di ci dañu bàyyi xel ndax njëriñ gi nga xam ni saa su ne mu ngi koy yëkkati. Yaakaar naa ci kanamee tuuti rek, boo ñu mayee tuuti ci jotaay bi itam, daañu jàllale numéro téléphone yi tuuti rek ci kanam tuuti, incha allahu. Yéen ñi nga xam yéen ñuy bàyyi xel. El Hadj Mara, dañuy ñëw ci jamono ji. Daanañ ko wax ci kër yi. Kër yi dafa mel ni bu ñu waxee ci kër yi, comme nañu doon wax léeg-léeg, y a des petits gosses yu doxantu ci kër yi. Kër yi daañuy jékki-jékki ñu ne kër yi tàkk na wala marché yi. Gis nañ jamono léegi tali bee gën a tàng, El Hadj Mara Cissé. Dégg nañ choc yi bari na. Maanaam bu ñu lay wax lim bi, daanaka dafay kéemaane. Géej gi li muy lekk bari na, El Hadj Mara Cissé. Sëriñ bi, mu mel ni yàgg nga wax, daanaka nañ bàyyi xel ci gàllaaju ndaamar yi, nañ ko bàyyi xel. Amaana sax nit léeg-léeg mu dem ba mu yàgg, dina yor oto ba mu yàgg, mais lii buñ ko laajee choc bi, buñ ko yeewoon tey fi mu géeg, mënu la wax ni lii moo tax. Sëriñ bi, mu mel ni jamono ji tali bi gën naa tàng.
Wallaahi ndes Mouhamadul Amin, lu wér a wér la si ne sunu borom dafa bëri mbindeef te nu ngi fu nekk, amul fu doomu aadama yi nekk te du fay nekkeek mbindeefu Yàlla. Basiira nag la Yàlla dul may ñëpp nuy man di gis mbindeef yooyu. Mooy tax fuy jaam, luy jaam di def rek, rawatina jullit, sun borom daf nooy jox kiir laay yoo xam ne ku si saxoo rek Yàlla mën na lay dimbale. Te ni may yàgg di koy waxe rek, saa yu ko jaam bi ma ne di saxoog njàpp, te lépp lu muy def rek mu muslu si seytaane, tudd Yàlla. Mahamadul Amin, wallahi kenn la soobul mu ne si tëli ba muy yéeg moo takkal boppam centram, te wax yaasi bi laa dañ ko koy tekkil. Kenn it bëggul tëj sa walis ñu tëjil la ko fa tabarakallah. Te soog yi, xeetu soog bu nekk ngay dégg léegi fa tabarakallah, oto ba dafa tàkk, oto ba dafa saaraan fa tabarakallah. Ak sunu borom nag mooy yore ndogalam, waaye mu Yàlla daf nooy sant si jaamam yooyu nga xam ne bari nan doole lool, kàccoor lool, bari pexe lool fa tabarakallah, nuy muslu si seeni pexe. Defe naa auzu billahi mina seytaani rajim tegtal la si ne seytaane lu existe la, te ba illaa yow mi yubxasun, loolu sunu borom mayoon ko ne ko bàyyi may naa la pouvoir di lay xaaree ëllëg yàgg ku la topp. Loolooy tax nu xam ne Yàllaay Yàlla. Waaye Mouhamadul Amin, lu tax nit toog fii yor ay xàncam di jàng di tufli, su paree fa tabarakallah mu see x ba nekk Australie, ay cëram banku. Kon loolu tegtal la si ne lay yóbbu loola leneen la fa tabarakallah. Li ñuy wax irsalul xaatif, nit danay laxasoog seytaane tàggal leen ba mën a xëy ne ko demal ma Ndakaaru. Am na ku ni wax Modou Cissé, ma nga dëkk Géejawaay, buntu lycée bi. Kooku daal na mu toogee neexuma, fexeel ba bu kenn duggati place am. Mamadou Amin, da ngay gis ñoo xam ne seytaane yi toog seen place ba dafay mel ni nit ñi dañuy ragal seen dëkkuwaay, seen place. Bu dee commerçant ba la, bu dee lu mu mën a doon, nit ñi mën nañ koy jub, gis fa lu nu bëgg, waaye du nu ñeme. Fekk dafa am lu fa ne loo xam ne ku ñu moo lay dàq fa tabarakallah, te muy ëpp di weddi nag. Noonu it ngay duggee oto duggaaleeg ñoom te doo leen di gis. Bu nu demee ba soxla lenn li, wala ay saay-saay tàggan na leen ba ne leen tey kat soxla na nangami wax yaa subila nangami litre deret, faw wat danañ def pexe ba kay yore loola mën nay daw ba mu yàgg, foog na ne wàcc na tëli bi, fekk boobu mu ngi si kaw fa tabarakallah, di dajeeg loo xam ne bii du ko gis. Wax yaasu bi la ak comme ni nga ko waxee rek, bari na soog yoo xam ne ña sa noppalu ku leen yeewoon ne leen nu mbir yi demee, dunoo xam naka la fa tabarakallah. Mooy tax jaam bi toujours nay muslu si seytaane, nay muslu si lépp lu muy def it, di gën di ñaax safoor yi. Ku si tukki rek yoral njàpp. Am na tegtalu mag ñi, bindal waaw si sees ba ngay toog, boo paree bismillah fi ma jóge, rahmaani talib rahimi fa ma jëm fa tabarakallah. Tegtalu mag ñi la, tegtalu mag ñi la fa tabarakallah. Xul huwallahu ahad, juróom benn xibla yëpp nga jàng ko fa.
Bu ne juróom benn xibla am dana am ñu mu jaaxal. Da nga si boole kaw ak suuf. Kanam, gannaaw, ndejoor, càmmoñ mooy ñeent ak kaw ak suuf muy juróom benn. Fu si ne rek nga joxoñ fa jàng xul wallahu ahad. Loolu fa tabarakallah kiir laay la, musluwaay la. Ki nga xam ne nekk na si daamar fa tabarakallah. Waaye it macha allah sunu entreprise muy Wadduha faggu nan gàllaaju oto. Gàllaaju oto muy képp koo xam ne da nga yore daamar, mën nga fam gàllaaj boo xam ne dina doon kiir laay si sa daamar si kàttanu borom bi incha allah. Nu ngi ñaanal yal na Yàlla yërëm ñi nga xam ne bàyyi ko nañ si accident yi fa tabarakallah. Ndax day lu diis nag Mouhamadul Amin. Macha allah nit tàggoo rek ne maa ngi dem. Minute yu néew nu nga dégg nu fel ne bàyyi ko na fi. Loolu sunu borom rek ko sañ. Kon na ngi ñaan yal na Yàlla gën a seddal yoon yi fa tabarakallah. Yàlla na fi gën di gëj fa tabarakallah. Te mu xaw a doy waar nag boo seetee sunu réew mi. Accident yi fa tabarakallah bëri na. Moo xam si jéeri ji la, moo xam si géej gi. Fan yi paas ñi nga dégg ne loru nan si géej. Bëri na, bëri na, bëri na. Mouhamadul Amin mu mel ni kii yaa quelque chose. Ndax boo seetee xele bu jigéen bi am 14 ans. Kooku lan la ñàkk bay dugg say gaal? 14 ans ngay jigéen teg te jigéen bu njëkk lan ko xamee mooy nga jéem a am jëkkër seere sa foyer. Te yow nga am fitu ne da ngay dem si gaal te say at àggul fenn. Loolu fa tabarakallah xaw nay doy waar. Mooy tax njaboot gi nañ leen gën di defaraat. Mise en jour. Képp kuy waajur te dégg ma, defal mise en jour sa njaboot. Bu dee nu ngi jokkalante wala nuy dugg foo xam ne mën nañ fa tënku. Fa tabarakallah loolu gaaw di tinkeeku. Lu tax Mouhamadul Amin dafa bëri waajur yu jooy sama kanam. Jooy nan si moomatul sa njaboot, amatul ndogal sa njaboot. Sa njaboot topp na koo xam ne jëm fam leen jëmee xaj ña fa leen waajur doon jëmee koy gën. Te amatul si sañatul si leen, amatul si benn pexe. Te niñ koy waxee rek njaboot alal la. Njaboot it condamné la. Te ku sañoon rek booy def sa condamné soo ko tojee da ngay bég di fa tabarakallah. Kon njaboot gi nañ di gën di leen di bàyyi xel, gën di leen di surveiller, gën di leen di toppatoo. Toppatoo gi it paasewul comme lii may wax rek ne Alxuraan lenn lenn néewul si. Jekk-jekk bu dee am nga karaafil wala xijaabu rasul wala beneen yoon boo xam ne yoon bu baax la, watiini banaas yi moom it lu am solo la si dindi ay tënku-tënku. Fa tabarakallah suratul Yaasin. Fa tabarakallah moom it yoon bu am solo la si yu demee noonu. Suratu Yaasin, suratu Kahfi moom it macha allah yoon bu am solo la si dindi tënku-tënku si yaatin ak leneen ak leneen ak leneen, ndax xam-xam dafa yaatu bu mu si mën a doon rek. Yenn saa yi nga nandal sa njaboot ba seen biir ak seen biti yëpp set fa tabarakallah. Lii tubaab di wax mise en jour, loolu dafay am solo. Waaye njaboot doo ko bàyyi rek muy te léegi njaboot mën nay dee wante ba lépp sotti te yow muy wayjur doo xam. Ndax jamono 21e siècle la nekk. Nit mën na nekk fii di fanaani siin si réseaux sociaux yi fa tabarakallah. Lijjanti la mi lijjanti lépp te yow mi waajur dooy xam fa tabarakallah. Loolu nag day baax yow miy wayjur da nga xam ne kii di sa njaboot daa jël sa kàttan di la jox, dafa jël sa kàttan ngay jël néew dooleem. Moo tax moom muy gën di màgg, yow ngay gën di faible. Fexeel ba soo demee ba faible ba àgg fenn fi, moom kàttanam boobu mu partagé ko ak yow. Te fa tabarakallah loolu la ñu ñaanal ñëpp macha allah Mouhamadul Amin.
Amiin. Jërëjëf El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé tabarkàlla. Di leen fàttali rek adresse bi fii ci Dakar en face lycée Mame Limamou Laye la. Waaye tamit bu fekkee que itam ci diwaanu Njaareem itam dafa doy sëkk itam bu ñu nekk ko meññ di El Hadj Yàlla Cissé tabarkàlla. Di leen jox rek numéro téléphone Serigne El Hadj Mara Cissé, numéro personnel am, mën ngeen ko daal di woo ci 77 617 70 44, 77 617 70 44. Boobu mooy numéro personnel El Hadj Mara Cissé. Waaye yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi fare fépp foo xamante ni ci biir gox goxaat fii ci diwaanu Ndakaaru, mën ngeen daal di woote itam ci numéro téléphone bi nga xam ni 76 583 17 33, 76 583 17 33. Boobu mooy numéro bi nga xam ni képp koo xam ne rek moo ngi yeewu rek wër ci diwaanu Ndakaaru, bu leen ci woowatee rek di ngeen ko daal di mën a jot. Bu fekkee nag boutique Wadduha bi itam en face lycée Mame Limamou Laye, mën ngeen daal di woote ci 76 310 95 60, 76 310 95 60. Bu fekkee ca diwaanu Tëngéej, ci Rufisque ak Kër Ndiaye Lo, waaye itam ak Mbour ak Candiaye, yéen ñi nga xam ne rek soxla ngeen li nga xam ne moo di yittewoo lépp loo leen soxla rek, li ñu xamante rek ñu ngi koy doxal fii ci Wadduha ci boutique bi, mën ngeen daal di woo soxna Adja Aram Ndiaye ci 77 262 36 28, 77 262 36 28. Bu fekkee nag lépp li ngeen soxla rek mu di article yi nga xam ni ba ngeen koo xam li nekk ci suñuy boutique rek Wadduha, mën ngeen daal di def www.wadduha.org. Boobu mooy site web bi, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi da ngay def Wadduha TV. El Hadj Mara, mu mel nii dañuy daal di ñëwaat rek ci li nga xamante rek tudd nañ ko léegi sax, xaw ci jàll tuuti. Muy njaboot gi nga xam ni ñàkk juboo. El Hadj Mara, njaboot dafa nekk li nga xam ni yàgg nga ci di ci insister, di ci wax, ba ñu tuddee la sax xaritu njaboot gi. El Hadj Mara, njaboot gi nga xamante ni rek féewaloo bi day bari lool. Moo xam ci biir réew, moo xam ci biti réew. Mu mel ni tam bu fekkee sax da ngay gis ñoo xam ne daanaka dañuy dem mel ni njaboot gi sax ñooy yilif léegi waajur yi. Te loolu ëpp naa def. El Hadj Mara, ngir kër gi mën a doon benn, mag ak rakk toppante, waaye tamit jox kilifa cër.
Alhamdulilah Mouhamadul Amin, dinaa di wax ne bëraana yaay yoo xam ne sawaratun wala seeni feebar yeewu na, te la ko waral mooy njaboot gu déggoowul, mooy njaboot gu féewaloo. Ndax ni ñuy wax rek njureel dafa foor, te su njaboot xasee màgg lay nooyal xolu wayjur, tax muy am appétit su tëddee nelaw. Danay gën lool mu gis ak njabootam nekk benn, yenente jàmm. Yaay neen ko waxee njabootu béjjën, wax yaasu billah, ku ko Yàlla nattoo rek lekk ba regg mën na lay jafe, nelaw tamit ba yandoor mën na lay jafe. Tey bu loolu amee rek tawat mën na yeewu. Mooy tax ni yàgg di ko waxee, Yàlla na Yàlla di tappe xol yi, Yàlla def, ndax niñ ko waxee ku si nekk Yàlla moo lay tànnal ka ngay bokkal. Moo tax su bokku xasee am, moo tax geño la, moo xam geño wala meen la say gën rek mooy nu bennoo, nu yéenante jàmm, waaye nu surtout nu ànd, surtout nu ànd. Dinaa di wax ne baraan na tàggaloo yoo xam ne commencé na sa lal ba. Da nga di gis Mouhamadul Amin wala dinañ di dégg ñoo xam ne mën na noo bokk benn lal bu ñu tëdd ay weer wala ay at te duñu tuddante, te loolu du jàmm, du jàmm fi tabarakallah. Kër moom ngir muy naat xéewal di fay bari, danay baax lool xol ya ànd, xol ya yéenante jàmm fi tabarakallah. Maam yoon yu am solo nag yoo xam ne mën nay dimbale njaboot. Képp koo xam ne da nga am njaboot, ni ma koy waxee ne yaay moom doom wala wayjur moom doom, loolu lu yomb la fa tabarakallah, lu yomb la fa tabarakallah. Waaye wayjur ki nga xam ne boroom kër la, fexe ba képp ku mu njaboote ñoom ñépp nu nekk benn, yenente jàmm lu yomb la fa tabarakallah. Xam naa yaa motteexu maye woon naa ko fi sot xisaabe motteex day tolloog latif, dinay di baax yenn saa yi jënd fur wi jàng ko si 129, ëf ko sa fur wi ba rek séddale leen ko. Macha allah, Yàlla mën na def yow miy borom kër, ñooña nga njaboote ñëpp danañ la topp, danañ topp say ndigal, bàyyi say tere, waaye danañ bëggante seen biir fa tabarakallah. Surtout yàggoon naa di maye ñaari saat yi, li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlatu sitai war sayfi ak qul huwallahu ahad allahu samad. Fa tabarakallah, ñaari saat yooyu li ñuy wax weccoo xol, moom it yoon la bu yéeme fa tabarakallah. Jaam bi mën na si am ba boo ko defee ñëpp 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 danañ bëggante, waaye ñëpp danañ yéenante it fa tabarakallah. Mouhamadul Amin, baraan na kër yoo xam ne déposé CV nu jël la danay jafe, te lenn waralu ko lu dul Ndax malaaka yi joxe xéewal, barab bu nu wàcc te xol ya àndul, mën na noo jéggi booba dem feneen. Mooy tax lu am solo la kër nga fexe ba ñëpp fa nekk ñëpp yéenante jàmm, waaye seen xol ànd it fa tabarakallah. Loolu képp kuy borom kër te sentir ko si sa kër, te nga bëgg kër ga am naataange fa tabarakallah, jugal si loolu ba ña fa dëkkee ñëpp li ne wax mbëggeel ak cofeel ak ñeewent ak ku si nekk koo xool rek muy sa bopp nga mën see seetu sa bopp fa tabarakallah. Loolu na ko ñëpp fexe ba seen dëkkuwaay muy demee noonu, Mouhamadul Amin.
Alhamdulilah, macha Allah, yaakaar naa ni am na solo. Njaboot itam dafa baax lool li leen saytu, waaye itam di leen bàyyi xel ni ko sëriñ bi waxee, El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé di xaritu njaboot gi. Jërëjëf sëñ Mara, dañuy ñëwaat ci beneen laaj muy yaakaar naa ni faru rab. Faru rab moom nekk na li nga xamante ni daa dem ba booy ci nopp askan wi. Da ngay dégg faru rab rek, ku ci nekk ak ni mu lay féete. Ñii nañ nee nañ la xëy na amaana yaa ngi ci biir buumu néegu sëy, waaye problème bi mooy soxna si si la gën a sonn léeg-léeg. Ku góor ki tamit léeg-léeg dañuy dem ba benn jamono dañ naan daanaka moom waa ji daal xëy na koom-koom Yàlla jox na ko teraanga, mais mënul denc soxna. Am na lu ànd ak moom. Ci wàllu faru rab ak coro rab, loolu nekk na loo xam ne sonal na askan wi.
Wallaay, lu wér a wér, faru rab ak coro rab, lu wér a wér a wér, Mouhamadul Amin. Bari na si ñoo xam ne seeni problème lépp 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 rab la. Mën nay nekk góor, mën nay nekk jigéen. Dina mën nay nekk jigéen si mën na koy um ba déggal ko say jafe. Tey macha Allah ma war naa mën a sëy, war naa mën a sëy mooy Yàlla bindee na ko noo xam ne waras na ko mën a jenc, waaye mën nay am ngoro moom si boppam mooy engagé wu ba mu yàgg mu rocciku fa tabarakallah. Ni ki góor it mën na koy demee noo xam ne ngir rab bi di koy gën di man saa yu sumbee ngoro si misaal nu ne ko soo indee 100 nu may la ko, soo amee 495 faawa dina am lu ñëw loo xam ne bii fa tabarakallah fa la koy dugal, muy lu doy waarit. Su rombee foofu it mën nay dem ba ku si am sëy, muy ko góor ki te ku jigéen ki, jafe-jafe mën nay am si ku jigéen ki. Benn du am sentiment, mooy du am yëg-yëgu sëy fa tabarakallah. Mën nay am tamit lépp lu ne si biiram day tuuru, mooy du jël ëmb. Mën nay amit fa tabarakallah xol bu xat ak xabtalu fa tabarakallah. Yooyu yëpp mën nay taxawee si moom taxawaay boo xam ne ku ko comprendre rek mën nay doy waar. Defe naa nag macha Allah, bu góor amee coro, jigéen am far, fu jafe-jafe amee rek coro baag far ba moom lu nu xam rek dañ koy xeeb, lu nu xam rek dañ koy xeeb. Mouhamadul Amin, boo gisee divorce yu bëri léegi yaa quelque chose, Mouhamadul Amin. Man dama liiroon benn article nu ne chaque jour plus de 300 divorces. Man dama ne loolu bu amee daal, wax yaasu billah, mu jeg jamono la nekk loo xam ne wax yaasu billah waroon nañ ne weer wi yëpp xaj na ñaari ñett la. Nu ne léegi chaque jour plus de 300, te firndeel bi yomb na gëm. Defe naa kër goo dugg doon na rek ngay dégg wala bëri na doon na sëy, doon na sëy. Defe naa féetal anniversaire bu mariage 40 ans Sa jamono ju njëkk jëloon fa tabarakallah.
Ah, yombul.
Loolu nag yaa quelque chose war na noo defarwaat, mooy lañ coro yeeg far yi ñuy gunge, buñ leen di may sens. Buñ leen di may sens mooy suñu demee ba xam ko rek nag ku nekk di am lu mu bàyyi. Bu ku nekk amee lu mu bàyyi rek nu gën a defaru, Yàlla mën na leen a dimbale. Mais ki nga xam ne yow xëy na liggéey nga namm ko lool, seet la mu gën a bëgg nga di koy préparer pour bu wàccee mu wàcc kooku sens ba du ko tala lekk, tàng jéer ba du ko mën a lekk. Loolu yaa quelque chose fa tabarakallah. Kon noonu nga ko waxee, bëri na, bëri na, bëri na. Su dee ko góor ki mën na koy téye ba nga xam ne su wéeteeg boppam danay namm soxnaam, danay nekk, mais su ko jegee lépp may noyé fa tabarakallah. Muy loo xam ne dinaa di wax ne ëpp naa bañ a gëm, ëpp naa bañ a gëm. Mooy tax soxna yi nan di gën di dimbale seen borom kër. Su leen wóore ne yaa quelque chose, nan koy dimbale si domaine yëpp tabarakallah. Moo xam am na si cuuraay yoo xam ne néeg boo ko saxatal guddi googu mën na noo mucc si sayaatin, Ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne mën nañ di koy def ngir gën di mucc ba lenn sayaatin du yàq seen menace, Mouhamadul Amin. Bëri na si ñoo xam ne bii teg na leen tawatu ne ñoom danoo am odeur, te amaana ñoom rek koy sentir, mais fawat def na seen xel loolu ba du nu mas a nangoo sëy. Da ngay toog ak nit ku ne la man dama am xet. Est boo ko laajee est-ce que nit dala ko mas a wax, mu ne déedéet, mais dama leen di jege nuy dumooyu wala nuy taf seen bakkan, fekk loolu lépp rab day koy def seen xel. Lépp am si ñoo xam ne macha Allah fu nu tëddee rek bu nu xëyee seen lal tooy. Te defe naa ku am lu ëpp 5 ans rek loolu boo ko defee du sago fi tabarakallah. Loolu nag da leen koy def ngir ragal loo leen ba du nu ñemee mukk ne dañu jël engagement sëy, jël soxna wala jël jabar fa tabarakallah. Bëri na bëri na bëri na Mouhamadul Amin gàllankoor yoo xam ne ñaar yooyu nga wax muy coro ak far si rab dana koy def nit fa tabarakallah. Ngir di say mucc ak sa njaboot du si mucc it day dellu si li ma njëkkoon a wax rek, di leen teel a préparé, di leen defal mise en jour, di leen raxasal seen yaram biir ak bitti. Yooyu dafay am solo. Ba bu fekkee rab commencé woon na leen a dugg, niveau bi gën a wàcc ba nga xam ne macha Allah du leen moom lool fa tabarakallah. Bu ko defee lu ñu gën a màgg rek ngay gën di leen di dimbale si ay kiiraay musluwaay, mën na noo moom seen bopp seen giiru dund fa tabarakallah. Mais muy teel commencé sa ba nga yégee ne soxna yor na dara, ordonnance boo koy defal na sa alxuraanul karim di bokk fa tabarakallah, Mouhamadul Amin.
Macha Allah. Jërëjëf El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé. Xam naa ci laaj boobu El Hadj Mara, mu mel ni dañu doon gis ni mag ñi bu njëkk da nga doon gis ni ni ngi doon jëlee soxna ak léegi dafa mel ni rek ni xaw na amee wute. Xaw a amee wute bi mooy da ngay xool moment bi léegi sëñ Mara, mag ñi si côté biir néegu sëy dañ ko doon préparé. Est-ce que dafa mel ni dañoo wàcc suñu ànd, wàcc suñu ànd bi mooy est-ce que dañuy saytu sëy yi avant ñu ci dugg, wala cofeel wala taar ak leen boole, te moo tax problème yi bari ak divorce yi?
Wallaay wàcc ànd kay Mouhamed yàgg na. Def naa bëri na lu mag ñi doon def, léegi kenn ñemetu ko. Waa demal seet sa kër bàjjan diw wala sa kër nijaay diw. Bareetul léegi de, bareetul. Wala dem ba nu may la jëkkër wala nu may la soxna te mosoo ko gis. Léegi mën nga ne amatul fa tabarakallah. Te bu njëkk daan wax yaay mooy xam borom kër, waaye papa mooy xam soxna. Bu ko defee fu ñu la yebal rek amaana dina yaakaarlu. Léegi nag yàlla tasuwaay bu moom mën na nekk fu nekk, mën na doon collège ba, mën na doon sama collègue la, mën na doon, mën na doon, mën na doon. Ak surtout li xew léegi muy réseaux sociaux yi. Mais ak lu mu si mën di doon rek, yàlla nu ngi ñaanal góor ñëpp, yàlla nañ am soxna te bañ a am jabar. Différence bu sori la nag diggante soxna ak jabar. Soxna nee naa ni fa bu mu la fekk rek dana la comprendre. Yenn saa yi damay togg koo xam ne macha Allah ay atam danay limu, amaguloo soxna, mu ne déedéet. Lu tax? Mu ne à situation yi nangam nangam. Dama ko ne su dee jabar moom ak situation yi mënta nekk, mais bu dee soxna war nga ko mën a am fa tabarakallah. Ndax nit danay yàgg na nit di ànd ak nit ñuy jóg ak a daanu, mais loolu boo gisee léegi daanaka lañ koy dégg bareetul. Ba may ànd ak moom dañuy jóg ak a daanu. Ndax léegi boo seetee ñu si bëri jabar la ñu doon, mooy du ñu dugg fu nu fekkul dara wala fu nu yaakaarul dara. Te fa tabarakallah ay nit yàggoon nañ di ànd te dara nekku fa, ñuy tàqale di jóg ak a daanu. Fa tabarakallah ku si ne di jàppale sa moroom boo yàlla gën leen a yëkkati say xéewal fa tabarakallah. Mais léegi si moom dafa mel ni contrat moo am wala naa seeti ba xam. Ndax macha Allah doon jigéen te ne duñ la yilif fa tabarakallah, yu si bëri bëri nga ñàkkal ko fayda. Te fekk te boo gisee mag ñi bu njëkk ku nu xas maye rek sant moom day réer, sant borom këram lay jël, moom lay wuyoo fa tabarakallah. Loolu lépp ngir sàkku barke. Nga gis soxna bu njëkk daawul lekkandoog borom këram njëkk koy jóg fa tabarakallah, daawu koy féete kaw mukk. Su ko joxee ndox toog na si suuf ba mu pare ak fa tabarakallah yeneen yu bëri yoo xam ne dañ ko daan def ngir ne kii sama kilifa la, dama ko war a tarbiyewu. Mooy tax lépp lu fa Soxna amee woon rek, loolu la doon lu barkeel, daf daan yomb fa tabarakallah.
Macha Allah.
Mais boo seetee lii xew léegi moom leneen la, Mouhamadul Amin. Waaye daal li ñuy wax fa ndox daan taa ba tey fa tabarakallah tepp tepp yaa ngi fa.
Macha Allah.
Yal na nu Yàlla gën di xiirtal si nuy roy baay yeeg maam yi fa tabarakallah.
Macha Allah.
Ak li jamono di moderne yëpp it nu delluwaay nuy bañ di fàtte cosaan. Boo seetee bu njëkk bu ceet amaan af aada yëng sa daan gis yëpp léegi kenn xalaatu ko. Buñ lay may soxna na nga war a toogee, na nga war a nam selam la war a fekk, lépp amatul. Te yooyu yëpp macha allah ay tegtal la woon yoo xam ne dafa daan am solo, Mouhamadul Amin.
Macha Allah, tabarkalla. Yaakaar naa ne soxna yi itam war nañ ci bàyyiwaat xel, surtout tam biir néegu sëy yi, ñu moytu rek ni loolu yëfu mag ñi la woon, loolu lu yàgg la, yooyu amatul.
Soxna yi samay xarit lan te du ma deñ di koy wax. Man ñoom laa faral, ñoom laay wateel. Yal na leen Yàlla yokkal jàmm. Li ma benn soxna waxoon na ma dee baamu bayre borom kër mooy boo xëyee di liggéey fexeel ba madam muuñ.
Tabarkalla.
Fa tabarakallah, nee na naa koy baamu lu bëri bëri, kon loolu bayre la.
Alhamdulilah.
Ku si xëy di wuti fa tabarakallah, soo xëyee rek booy tàggatoog madam fexeel ba mu bég.
Jërëjëf.
Fexeel ba mu muñ fa tabarakallah.
Alhamdulilah.
Yàlla mën ne def journée boobu lépp loo laal rek mu nooy fa tabarakallah.
Macha Allah. Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, El Hadji Mara Cissé. Yaakaar naa ni itam mbokk auditeurs yi dañuy xaar numéro bi ndax waxtaan wi am solo, jotaay Wadduha. Di leen fàtte rek ni El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé mu ngi ci Dakar en face lycée Mame Limamou Laye Guédiawaye. Boo leen ñëwee daanaka rek foofu moom siège bi diwaan bi foofu la. Waaye itam di leen fàtte itam doomu Njaareem gile ci diwaanu Njaareem, ki ko meññ itam dafa doy sëkk bu ñu waxee El Hadji Alla Cissé bu Njaareem. Di leen fàttale numéro téléphone am rek moom, yéen ñi ko yittewoo rek numéro personnel bi mën ngeen ko daal di woo ci 77 617 70 44, 77 617 70 44. Bu fekkee nag ñi nga xamante rek ñoo ngi ci Ndakaaru ak li ko wër rek, mën ngeen woote itam ci numéro bi nga xam ni moo di 76 583 17 33, 76 583 17 33. Bu fekkee boutique bi nekk en face lycée Mame Limamou Laye, mën ngeen daal di woote foofu itam ci 76 310 95 60, 76 310 95 60. Bu fekkee ci diwaanu Tëngéej ak Kër Ndiaye Lo, waaye itam ci diwaanu fi nga xam ne moo di Mbuur ak Caajaay, mën ngeen ni woote ci numéro bi nga xam ne soxna yaa Adja Aram Ndiaye moom ngeen fay fekk rek ci 77 262 36 28, 77 262 36 28. Bu fekkee nag lépp li ngeen xam ne rek yitteewu ngeen ko rek ci boutique bi, moo xam article wala lépp li nga xam ne xëy na jotaay bi du matee lépp rek, mën ngeen daal di dugg ci site web bi def www.wadduha.org, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi da ngay def Wadduha TV, mooy vidéo yi nga xam ni sëriñ bi dana ko fay faral def lu bare bare. El Hadj Mara, mu mel ni dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni balaa mooy tëj sëriñ bi, ndax foofu am na solo, xam naa sax dañuy boole foofu question balaa ñuy gën a avancer, muy wàllu listixaar bi. Listixaar El Hadj Mara, muy listixaar ak sarax lay boole. Muy code boo xam ne code doomu aadama yàgg nga ko xam ne yàgg ngeen war a xam seen sarax. El Hadj Mara, surtout tamit ci biir néegu sëy yi am na ñi nga xam ne xoolatuñ ko. Listixaar bi xoolatuñ ko, ndax sëy tamit dafa sacré, dafa doon lu sacré. Ak soxlay doomu aadama fu mu mënta toll. Yaa ngi ci dimbali biir réew, di ci dimbali bitim réew. Am na waxtu yoo xam ne waa bitim réew rek ngay jokkool ci wàllum listixaar ak xam seen sarax ak njariñu sarax.
Alhamdulilah, muy lu am solo rek, ndax jamono won nañu léegi si ne àddina lépp dañ ko côté. Noonu ki nga xam ne dafa gane jamono, nu ne tëf si noppam ne ko tuddee nañ la diw. Fa tabarakallah, loolu day am lu mu def si moom. Day doon code boo xam ne daf koy topp giiru dundam. Ba defe naa macha allah lu mbooloo bari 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 soo nee diw, ñi tudd ñooñu ñëpp dañuy présent. Tegtal la si ne kon tur dafa am solo macha allah. Yàlla yi baaxeenu yoon yoo xam ne mën na noo xam si nit ki bu nu amee turam ak turu way juram ak ay atam macha allah, nu man koy xamal buntu yoo xam ne danay doon ndimbal si moom. Bu fekkee ay mbiram yëpp dafa bloqué wu woon wala dafa bloqué wu.
Fa tabarakallah bunti yoo xam ne bu ko defee say sarax la tëju woon lépp, Yàlla mën na koy dimbale. Mu am si ubbeeku fa tabarakallah. Su dee tawat la woon tamit mu man see am saafara fa tabarakallah buy woyofal yaramam. Su dee procès la tamit nga mën see am yoon boo xam ne dinay tax procès ba mën a gën a naat fa tabarakallah, mën a gën a yëkkatiku. Loolu macha allah yàgg na nu koy jëflante ñu nu Yàlla booleel. Comme sunu liggéey lu si bëri ñaare li dalee 10 heures ba 18 heures dañuy toog ak ay jaamu Yàlla si géejawaay buntu lycée Maam Limaamu Laay. Suñu wàccee te amuñu ngant fa tabarakallah diggante 18 heures ba 22 heures dinañ di faral di enregistrer yenn saa yi jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy jokkool pour mën leen di seetalal seen taxawaay fa tabarakallah Mouhamadul Amin.
Alhamdulilah, yaakaar naa ni loolu am na solo, waaye itam ñu bari xam ko ci macha allah itam muy jagle gi nga xam ni ci wàllu listixaar.
Comme ni nga ko waxee si wàllu ànd it muy lu ëpp weddi, muy lu ëpp weddi Mouhamadul Amin. Da see am ànd yoo xam ne fu mu la fekk. Waaw, numéro bu mu la fekk fa la lay bàyyi. Am na si ànd bu ne ànd nag mooy sëy.
Sëy, waaw.
Am na si ànd yoo xam ne su la fekkee ngay 10 mën na la arrière ba 3 wax yaas billah fa tabarakallah. Am na si ànd yoo xam ne bii bu la fekkee ngay 10 mën na la pousse ba 100 ba 1000 ba 1 million fa tabarakallah.
Macha allah, wallaay.
Waaw, am na si yoo xam ne bii fam la fekk waa du la yokk du la wàññi, te loolu lépp xam-xam la te ëpp na weddi Muhammad Amin.
Fa ngay taxaw.
Xam-xam ëpp na di weddi fa tabarakallah, te li ne wax xam-xam xaw ma bokk si fa tabarakallah.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy tax di li ne weddi safaan, weddi safaan moo gëm. Xaw ma nu ko waxkat bi waxee te mais suñ borom dafa maye Mouhamadul Amin, suñ borom dafa maye.
Wallaay.
Baraana si mas naa toog benn jaam seetu sëy dafa xaw a metti Mouhamadul Amin.
Waaw, dafa metti.
Mooy tax dem ba tollu fenn fi, dem ba tollu fenn fi dafay xaw di doy waar.
Di ko xool. Wallaay wallaay.
Lan nga ko mën a wax su doon mën a.
Waaw waaw.
Waaw wallaay, waaye bàyyil moom duma ko mës a wax.
Wallaay wallaay.
Yàlla xam amaana ma juum, mais su doon mën a dee danaa làmb leneen.
Waaw. Tabarkalla.
Su doon mën a dinaa làmb leneen te mu ne su la lii mu ne su la lii ma ne ko ah kon amaana dama juum.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaye maa ngi lay seede ne Yàllaay lépp, wante ànd ba matul 3 mois jotul noo consommé seen ànd te la noo yoon nag néew si mbokk ga mujj na xajam di.
Ndeysaan wallaay wallaay wallaay.
Loolu nag fa tabarakallah di weddi lu nekk daal gënul fa tabarakallah Mouhamadul Amin.
Gënul, dëgg la Cissé. Tabarkalla.
Mooy tax ñaare boo demee ba tollu fenn fi gëmmal dóor rek.
Waaw waaw.
Su la wóoree ne buñ la nee fa tabarakallah du tax nga bàyyit noonoo gën.
Wallaay. Wallaay dëgg la. Waaw wallaay dëgg wallaay dëgg la.
Kumpa gi moo gën Mouhamadul. Yenn saa it nit wax la seetal ma sama digg ak sama soxna, dama ko naan du ma yomb.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla ànd lu nu sa yokk lu nu ko lu nu defarul ngir mu gën a dëgër du nuy def luy tax ak découragé juddu.
Waa du wallaay. Wallaay dëgg la.
Ndax lan as ka nga xas àndal ñettey am. Nga ne ko macha allah, nga ne ko baaxul wala fay laay alhamdu, mu ngi si diggante bi comme ñett yi ma waxoon.
Wallaay wallaay. Mu ngi wallaay.
Te boo si wax ñaar yeneen yi boo si wax rek mën nga dugal sa xolam sikk sàkk ba leneen mën na si juddu.
Wallaay. Waaw waaw. Wallaay dëgg la.
Ndax ki la koy wax day njëkk a seet boppam si ne la bi may jël sama soxna fii laa tolloon comme ni ma waxee woon rek, maa ngi woon 10, léegi nag maa ngi wàcc, maa ngi wàcc ba maa ngi 5.
Waaw waaw. Wallaay wallaay wallaay.
Fa tabarakallah kooku boo nekk baaxul diggante bi bu yàqu yàqu yàq.
Seet. Ah.
Te moo tax su ànd xasee am la ngay man rek mooy gën lu koy gën di dimbale xaj na say sarax ak yeneeni bunt.
Alhamdulilah.
Donte woo mën nga xam ne lii nii du jëm kër, mais wax ga sunu diine duna ko may fa tabarakallah. Ndax sëy day lu Yàlla barkeel, mooy tax bu xasee am lépp luy indi luy tax kenn découragé duna koy def fa tabarakallah.
Macha allah.
Mooy tax nee naa sama daara kenn ñemewu fay dugg, kenn ñemewu fay dugg, même boo amee woon yéene ba sax toog sama daara naan ma sama wujju laa bëgg teg si leneen, wala sama doomu wujju teg si leneen, wax yasbillah.
Seet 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 seet
Loolu benn yoon rek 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 laay def da dalle.
seet.
Te waxoon naa ko si journal bi ma interviewé woon depuis 2008, si ne ki nga xam ne daa am doomam te doomam di moomeel, doomam ji topp koo xam ne biir na ko ne kii du defar àddinaam tey du defar àllaaxiraam, loolu sañ ngay def luy tax doomam ji wàññi ko ba déggalaat ay waajuram, ndax waajur mooy moomeelu doom fa tabarakallah. Mais lu dul loolu da daal la njaatigeeg surga, da daal la jigéen ak jëkkëram, wax yaasu billah, doom ak waajuram, loolu wax yaasu billah. Nee naa yenn kabaayir yi def ko ba pare tey woyoo jullit, man loolu man comprendre ma ko. Moom kay da ngay doon leneen loo xam ne leneen nga, mais di wuyoo jullit, di julli, di sàkku njub, bëgg aljana ëllëg, ba pare am xol, am xolu doom, sama doomu wujju na génn, sama doomu wujju bu mu am say, sama xarit bi na tas, fa tabarakallah, sama jëkkër bu mu ut keneen, soxna yi li ni sama xarit lépp, loolu rek lan mu mënta baal su ne du ma defal benn jigéen luy tax du am wujju. Loolu fa tabarakallah, loolu moom samay xarit ngeen, samay lépp ngeen, waaye loolu mas naa dégg ku ko wax. Wallahi Mouhamadul Amin, keroog am naa lu ma metti, am naa lu ma metti, toog ne fang naan képp ku ñëw si man sa jëkkër du takk beneen soxna. Loolu dërëm boo si am boo ko lekkee waroo tranquille. Lu tax fexeel ànd yëpp neex, ku saxel nekk nit mën na opté benn giiru dundam. Nit bu ne opté ne am naa kenn waaye damay ut keneen, te diine may ko ko te mu mën ko yor, yow nga bëgg ko ko xañ, te la nga ko bëgg a xaññee mën na sotti, ndax li muy wax xisbu seytaane bi ilaa yawmi yubxasuun, Yàlla da leen a may pouvoir nuy jéem muy sotti, waaye loolu du wàllu jullit. Mouhamadul Amin, nit danay jóge këram yaakaar indi ko, su duggee mu bir ma ne kii safaana ko indi woon, waaye dinaa ko waar sama kéem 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 kattan ba macha Allah, su doon ne degere ba kawe woon na, dana xaw a wàcc ba mu xam ne lii ma ko wax ni moo ëpp ak mujj. Maa ngi lay seedeel si Yàlla ne jigéen woo na ma jooy ne dafa sant Yàlla, sant bi mu ma déggee keroog bi ma naan képp koo xam ne fanaanoo nga fii nga may dégg ngir war a xëy, fexeel sa wujju ba du am doom, wala fexeel sa doomu wujju ba du tekki, wala wala wala, maa ngi lay ñaan lillaahi wa rasul nga bàyyi ko te xam ne àddina yàggut. Nee na loolu dafa ñëw rek mu mel ni ki moom dan maa nettali histoire am, mu mel ni moom laay waxal, mu jooy ne ma maa ngi lay seedeel si Yàlla ne li di sama giiru dund du ma jéem mukk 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 safaan jëme ko doomu aadama. May ko na ñëpp tege si yoon boobu te xam ne nit ku nekk loo def si nit ren noona ngay mel déwén. Waaw, ndax sunu borom ku bëgg doomu aadama. Tey nee naa boo neewee si boo gënee jee nit te bëgg fa féex, bëgg gën a amee xéewal ba fa gën a yaatu, tey seet caat ba ak mu tuddee sëriñam fu nu tourné rek nga mbéj, defe naa sa jàmm du fa yaatu. Waxin la si ne su bëggee Yàlla di lay defal xéewal, faaw jàmman jaamam yii nga am si ñoom yërmande, sa yéene rafet si ñoom, ngay rafet njort yi si ñoom fa tabarakallah. Loolu it lu am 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 solo la. Boo gisee yal na ma Yàlla fay sama xol, waxin la si ne ku koy wax rek sa xol war na doon tànneef, mais sa xol len lu si nekk. Mouhamadul Amin daal macha Allah, fan yi bësam dafa bëri, naa ko jéem a téye tuuti. Te fa tabarakallah loolu ngay defee yitte ngir wàññi bésu Mouhamadul Amin, soo ko defoon yitte ngir gën a yokk, da ngay am ñaari yëpp fa tabarakallah. Toujours bu Mouhamed day nekk première it mën ngay doon deuxième, te doon deuxième du gàcce fa tabarakallah, ndax am na ñu doon centième jëm gannaaw fa tabarakallah. Mooy tax fu nit toll yéene ko ko te ñaan Yàlla mel ni moom, soo ko rawul it nga mel ni moom fa tabarakallah. Loolu moo ëpp mujj Mouhamadul Amin, Yàlla na ko Yàlla defal. May fàttaliwaat ñëpp naafile boobu ngir ñi nga xam ne bëgg nañ seen xol di defaru, mooy ñaari rakk-rakk bu nekk 19 fatiha, rakk bu si nekk rek 19 fatiha. Ñaari day am ñu may woo naan ma 19 ak fatiha ba ngay war a jàng, ma ne ko fatiha ba ngay war a jàng ak 18 muy 19. Bu ñaari rakk yi jeexee nga jàng 132 fatiha. 132 mooy tolloog xalbu. Li maa ngi koy xaddi Yàlla képp koo xam ne yaa ngi may dégg, soo ko defee te sa xel sa xol yi nekkoon si lenn si kañaan, lenn si rëy, lenn si fa tabarakallah def ñaawteef, yooyu yëpp Yàlla mën na lay dimbale ba Yàlla raxasal la ko.
Sa xol di gën a féex fa tabarakallah, ngay gën di xañcu sunu borom fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Macha Allah, muy lu am solo. Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, tabarkàlla. Yaakaar naa ne buntu boobu am na solo, am na solo itam. Lépp rek nañu daal di jubal, waaye itam lépp rek ñu di ko sellal. Su ko defee rek, incha Allahu rabbi, ki taxaw naan Yàlla na ma Yàlla fay sama xol, kon yaakaar naa ne xelam dal gi mu dala itam, yàpp ni itam mu ngi ci yoonu waax a tax mu koy wax. El Hadji Mara, mu mel ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni rek moo di téere bopp. El Hadji Mara, am na ñi nga xamante ni dañu am problème. Da ngay dégg sax ñu naan la man sama bopp dëgg-dëgg. Am na ñi nga xam ne mettitu bopp yi surtout da nga koy gis. Ñu ne borom bopp parfois nga dégg ko. Am na ñi nga xam ne xëy na dab na leen, waaye am na ñoo xam ne diir ka ñuy dund, daanaka ñu ngi faral di amee mettitu bopp. Rawatina nag jigéen ñi la gën a sonal booy xool.
Wallaay, lu wér a wér, Mouhamadul Amin, téere bopp daf see bëri ñoo xam ne bii nu si dëgg-dëgg saytaane mën nay tàgg waxin la seen bopp ba du ñuy tàggoog bopp yuy metti, macha Allah. Dana si bëri ñoo xam ne bii xaj na beneen feebar la, lu mel ni tension dana koy def. Bëri si ñoo xam ne bii fa tabarakallah mën na am leneen la, ndax bopp bi àndatul, attanul 10 kilos. Soo ko bëggee teg ay barigo wala ay tonnes, amaana fa tabarakallah fawat kooku yëg ko, macha Allah. Waaye ak lu mu si mën a doon rek, jullit niñ ko waxee amul lu dul ñaan. Te dafa am ñenn si jaamu Yàlla yoo xam ne duñu am yaakaar si ñun, am ko si Wadduha. Moo tax nu indi leen si butigu Wadduha téere bopp. Téere ba nag muy lu woyof fa tabarakallah, muy lu tuuti si gis-gis, waaye macha Allah mu bëri mboot lool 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 lool. Yàlla sedd na ko ne bëri na lool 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 ñoo xam ne bii woo nañ nu am si cant. Ñooñee noo ko gën a partage fa tabarakallah, ndax li ñuy wax rek, mbir su si Yàlla defee mbir fa tabarakallah, Yàlla koy yaatal fa tabarakallah. Moo tax mu ngi gën di yaatu, muy téere bopp, mu ngi si boutique yi fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Tabarkalla, muy lu am solo. Yaakaar naa ni itam ni ma ko waxee, ku ñëw itam ba am ci, maanaam ñi ko jot a am bokk, daanaka ñoom ñoo koy publicité sax, daanaka ñooy indi publicité bi. Kon yaakaar naa ni gis ci njëriñ a tax ba tax na itam ñuy doxal li ni mel. El Hadj Mara, ginnaaw may joxe numéro bi, xam naa du ñàkk ñàkk, ndax xam naa ni auditeur auditrice dañuy bàyyi xel numéro bi, waaye damay ñëw ci ñetti ndab li. Ñetti ndab yi nga xam ni ëpp na ñu def jotaay ba jug te ñeme wuñ koo tudd. Ndax sa demu njaareem, mën nañ ne njaareem cosaan gi tabarkàlla, rendez-vous yu bëri, surtout ñu nekk bitim réew fi ëpp doole, ñoo fi ëpp li ñuy ñëw, ndax njariñ giñ ci gis. Xëy na bi réew a ngi ñëw, waaye bitim réew jaral na leen ñu dagg billet, ay billet ñëw, jógee distance par distance ndax ñetti ndab yi. El Hadj Mara, ñetti ndab yi moom nekk na li nga xamante ni ku ko ñam xam ni ñam nga ko. Kalaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi. Waaye ñun ñii nga xam ne tee nañ micro bi, xam nañ ko, am ci mbégte nag. Maanaam waxuma la dara sax, waaye booy jëfandikoo ngay sentir ni sa bopp bés boobu am nga loo yëg.
Wallaay ndeysaan, sant Yàlla bu baax a baax a baax, Mahamadul Amin, sant way jur yi tamit, ndax niñ koy waxee ne barke du jëmm, waaye fu mu juux rek nu xam ne ko, nu gis ko fa tabarakallah. Mouhamadul Amin, nu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yeesal yërmande si sunu waay jur Alxaaji Alla Cissé. Ñetti ndab yooyu nga wax nu man ne ndono la, muy ndono loo xam ne fanu dëkk rek lañu ko mën a defee, te muy njaareem fa tabarakallah. Nu sant Yàlla bu baax nag, ndax dañu daan doon tout tànk gis mu koy defali kilifa yu amoon tur jamono yi fa tabarakallah. Yàlla dogal nu bokk sa ay ndonoom it, mu jox nu ko, Yàlla yi dimbali nu ba nu koy defal ay kilifa. Kon dañu si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bu baax. Mbir bu fekkee ne li nit ñi di tuddee star yu bëree bëree bëri yaa ngi leen koy defal fa tabarakallah, ak di koy defal ñu bëri ñoo xam ne bi seen ak tënku yaatu na, nga defal leen ko nu tënkeeku ak cant lay doon. Xam naa yi ma doon tënk léegi si xeetu njabar ak bu mu mën a doon, njabar bu mu mënti doon fa tabarakallah, ak bu mu mënta doon, ak tur bu ñu ko mën a tuddee, ak xeetu gàllankooru rab, moo xam faru rab la wala coro rab, ak tënku tënku bu nu mën a tënk doomu aadama, si kattanu Yàlla, si kattanu Yàlla, barke wayjur yi, bu ñëwee fii njaareem yendu si kër gi, 21 càngaay la fi sangu. Su timis jàllee nu dem si àll boo xam ne ma ngi fay doog a taxaw, mu sangoo fa ñetti siwo, Benn ba day tinki lépp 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 tënku tënku fa tabarakallah. Ñaareel ba day doon kiir laay si moom. Ñetteel ba da koy taal say xéewal. Yii su ko defee ba pare ba fa mu taxawoon takk, ni ko sanu kilifa daan waxee, nekk lu la soob rek songal. Macha Allah, lépp tënku tënku day des si àll ba, ndax yaa ngi fay doog a taxaw te summi nga fa lépp safaan. Mu ngi mel ni solaat nga leneen loo xam ne looy laal rek xéewal la. Baraan na ku amoon procédure wu tukki bu dëgër lool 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 lool, Yàlla seede ne daf fi ñëw, ay mbiram génn fa tabarakallah. Ku tënk woon lool si wàllu sëy dafiy ñëw, Yàlla may ko sëy. Ku tënk woon lool si wàllu am njaboot, am doom, dafiy ñëw, Yàlla may ko doom. Ak lépp nag Yàlla la. Ni may koy waxee toujours ne dunu maa man jaamu ki man lan, lépp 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 Yàlla la. Waaye dañ si sant Yàlla, sant waajur yi nga xam ne noonu ko bàyyee, Yàlla yi defal nu si barke. Mooy waral yenn saa yi nuy nekk njaareem, suñu fa nekkee nekkuwaay ba di xaw di diire. Li koy waral mooy ñi koy soxla day bëri, te du ñuy bëgg di boole ñu bëri nu fiy nekk. Bu dul famille rek dañuy bëgg di toppatoo par kenn. Mooy tax macha Allah yenn saa yi ñuy faral di fay am mi fan, ndax kenn kooku bu ñëwee dañuy yendu si moom, bu guddee nu dem àll ba. Te loolu macha Allah su amee léppi safaan rek Yàlla dimbali na ko si tey, lépp lu mu laalate dana ko yëgal boppam fa tabarakallah Mouhamadul Amin.
D'accord. El Hadj Mara, yaakaar naa ni jógandoo bi parfois mu xaw a métti, mais dafa amel ni am nga programme booy doxee fii ci Njaareem par rendez-vous, surtout mu nekk loo xam ne lu am importance la ci côté rendez-vous. Xëy na du ku tëb rek mën a jug rek ñëw ne dama fay ñëw directement, ndax côté rendez-vous yaakaar naa day baax ngir ngën a leeral, parce que nit dina jógee bëgg a jógee distance ba distance te doo ko mën a gàntu. Léeg-léeg sa compréhension rek moo la koy may, te ku xam liggéey bi xam ne métti na.
Alhamdulilah Mahamadul Amin, dinaa koy tooñee lu bëree bëri sunu xaritu intellectuel yi ne ñun donga daara yi, ñun sunu organisation moom dafa jafe. Mahamadul Amin, ku si Yàlla dimbale nga ñëw sama daara Géejawaay, defe naa def naa benn tableau boo xam ne ni may liggéey yëpp tënk naa ko fa, mais du tere macha Allah te suur dañuy gis koo xam ne neneen lay defee. Waaye looloo jamono mooy ànd, ni ñu koy waxee rek, nit ñi moom fa war di ñàkk ñoo xam ne nañ koy waxee dañuy bëtt baaraas. Waaye ni ñu koy waxee rek, liggéey bu la si Yàlla defalee barke, la lay dimbale ngir kenn bañ a mer rek mooy organiser. Fa tabarakallah, loolooy tax ñuy bëgg di organiser ba bu Yàlla dogalee nu nekk Dakar, ñiy bëgg ñëw ñu si bëri dañuy woote nu enregistré leen. Suñu ñëwee fii ba war a commencé, la ñuy woo ñenn woo ñëpp, ku si nekk nu jox la date. Bu fekkee am na cas urgent, comme koo xam ne kut kut daa war a tukki, wala koo xam ne tukki na ñu war a gaaw a delluwaat, yu demee noonu, yenn saa yi exceptionnel lay doon fa tabarakallah, mën nañ koo boole keneen, donte woo ku nu xas jox bés dina ko jël, mais bu dee góor la mën nañ ko booleeg beneen góor, ndax barab ba ni dal fa tabarakallah du ñuy bëgg ay soxna mën nañ fa dalandoo wala ay góor mën nañ fa dalandoo, mais du ñu bëgg di koy boole fa tabarakallah. Mais noonu lañ ko organiser daal ba suñu kéem kattan. Yenn saa yi dinañ di ñëw dem ba rendez-vous yi pare nu war a dëpp, ay nit wool ñaanaat, bu ko defee nga mayaat leen, ba dinay waral yenn saa yi suñuy toogaay njaareem di gën di yaatu. Lépp yi dañ koy sante Yàlla rek, sante ko wayjur yi, ndax niñ ko waxee ne comme ndona la te dañu ko bàyyee, Yàlla def si barke. Lépp yi day doon ak cant. Waaye daal nan koy waxee rek, képp koo xam ne Yàlla def na muy sa wërsëg, Yàlla na ko Yàlla yombal, Yàlla na ko Yàlla yombal si képp koo xam ne bëgg nga ko, Yàlla def muy sa wërsëg lépp jàppandi. Waaye maa ngi lay seede ne Yàlla mi nga xam ne mooy lépp, te macha Allah mooy lépp, te ñu jox ko sunu lépp it, yaakaar ko si lépp, Yàlla defal nañu si barke ba képp koo xam ne yendu nga fi ngoon nu dem àll ba, léppi safaan, léppi gàllankoor, lépp kumute bu nekkoon si yow, Yàlla dana la ko teggil si kàttanam incha Allah. Tey dana nekk kiir laay 7 at si yow si kàttanu borom bi incha Allah.
Jërëjëf El Hadj Mara, fi may tëjee foofu ndax dafa am solo, ndax njariñ bi dafa am daanaka li mën na su ma neexee sax ne mën a ndar na ndar képp jotaay bi, ndax li mu ëmb bëri na moom ñetti càngaay ndab yi. El Hadj Mara, dañu gis ni bu ñu demee ci guddi gi, ci àll ba, gis nañ li nga xamante ni bu ñu demee ba nga xam ne war ngaa jeexal fas yéene taal, tàkk naa ba faw te dootuma fay. Waaye nag foofu sens contraire bi moom dafa léeg-léeg nga xam ñoo xamante ni moom te sama moromu nasaraan si moom foog nga leeral leen ko.
Mouhamadul Amin, waaw, sama tubaab ne taal naa ko te maa koy fay la wax, maa ko taal te maa koy fay. Pour wax la ne rek ba si nasaraan. Wa billahi la si la ilaha illa huwa, defal nañ ko fa tabarakallah. Tàkk naa te dootuma fay. Moom mu ne maa ko taal, maa koy fay. Fa tabarakallah, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaye daal yoon la boo xam ne yoon bu Yàlla barke la, Mouhamadul Amin, macha Allah. Muy loo xam ne bii, macha Allah, ku Yàlla dogal muy sa wërsëg rek, da nga koo xamal sa bopp. Moo xam footballeur ay internationaux, star yu bëri, xam nga Mouhamadul Amin, man waxu propagande man dama ko mënul. Man daal lu ma Yàlla jox ma jël, ndax fee ma nekk di Dakar géej, waaye dama fa dem ak ndigal. Te fa ma nekk maa nga fa depuis 2003. Depuis 2003 ak léegi defe naa ay fan la. Te nee naa bi ma fay dog di dem pantre boo xam ne 12 000 francs laay fay laa yoroon. Du benn surga. Loolu bu nu fa toogee tey ba ñi lay liggéeyee rek mat sept personnes yoo xam ne chaque weer dañ leen di fay. Kon defe naa fa tabaarakallah, ndigal lañu fa toogee woon na ngi si. Loolu nag comme nu ngi si, kon nañ jàpp ne leneen ak leneen ak leneen dina ñëw. Soo demee si dëkk dem fa am fa lu ëpp juróom-ñaari turandoo, maye fa lu ëpp 20 sëy, biyee Màkka fekk la fa. Loolu fa tabaarakallah, boo wàccul foofu kon war nga jàpp ne lépp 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 dana ñëw. Mooy tax waxu propagande man mënuma ko. Wallahi mënuma ko. Mooy tax am na si bëree bëree bëri yu bëri maa ngi lay seedeel ne am na jaam boo xam ne problème mu ticket daf ko daan am, te dégg na monsieur le ministre, billahi wallahi tallaahi, problème mu ticket da ko daan am sama daara, te dégg na ministre. Bu ma nee monsieur sax dañuy jàpp ne góor la, naa ne ministre. Mënuma propagande, Mouhamadou Lamine. Dinaa di wax ne da ngay di tàmbalee nit muy garab bu nu ji, mu dem ba war a meññi, keneen ñëw wit kooko loolaay wërsëgam, alhamdulilah. Nit danay nekk feneen, nit kooko defar ko ba mu toll si wit, mu ñëw muy sa wërsëg. Mooy tax ku si nekk rek lay sa wërsëg na la ko Yàlla jox. Domaine bu nit nekk rek nay doon lu Yàlla ak ngor ak diine gërëm, te nu wàññi yu bëree bëree bëri, gën a jox Yàlla cëram. Defe naa jamono bii moom wax dootul gën a rëy dinaa xar géej. Propagande dootul gën a rëy loolu. Kon propagande di koy wax sax, di koy def sonal sa bopp la. Fa tabarakallah, Yàllaa ma dimbale ma am entreprise tudd Wadduha depuis 2012. Fa tabarakallah, yoon ba may jaarit mooy comme nii, fa tabarakallah, di laaxee biire suñu kem kàttan ñi nga xam ne bii ay soppe lan, ay wóllëre lan si émission bi ñu tuddee Duha, di koy def fa tabarakallah, lu nu si Yàlla jox rek nu jël. Waaye xeetu di wax ngir nit jublu la, yooyu man rus naa ko. Yenn saa yi Mouhamadul Amin damay toog ak nit, su ma wóoree ne day xel ñaar, xaw danaa xaw di koy wax jéggal ma, ndax doo fa fekk maaman, doo fa fekki ku lay wan boppam. La nga fay fekk lépp lépp lépp, njortu naa lu yàllay gërëm la, ndax am na noo xam ne su ma ko waxee mën naa doonul leneen, mais njortu naa lu yàllay gërëm la. Nit mas na toog ak man waat ne su ma la fekkul woon nga toogee nii, kon ma xam ne sama aajo nekk fi. Mu ne ndax dama la gént, gént ba ni ngay toogee ba ni barab bi mel yépp dan ma ko woon. Mu waat ma si Yàlla, mu ne dama dugg rek ne sama aajo fii lay fajoo, ndax nii laa ko géntee fi tabarak la. Te it fépp fu ma nit fekk bu ne julli jot na damay jóg kàbbar. Te it bëgg naa di nuru jullit, bëgg naa di koy nuru, bëgg naa koo doon lool it, bëgg naa ko nuru fa tabarak la. Kon macha Allah, ni may wax toujours rek, képp ku nu Yàlla booleel, Yàlla na la fa Yàlla jiitu ba sa yaakaar du tas fa tabarak la. Ndax dinaa di wax ne doylu doylu ku ko def rek milliardaire nga. Alxanaaxatu kansun laa yufna. Boo doyloo rek milliardaire nga, nax foo toll rek da nga mën a dundee noonu. Te ñun Yàlla dafa def nag nu doylu lool. Looloo tax macha Allah ni ñëw si barab 2003 Ba 2024 mosunoo sëgg, mosunoo am sens interdit, tey nit mosunu fa manque de respect, fa tabarakallah. Loolu nu si sant Yàlla bu baax a baax a baax, Mouhamadul Amin.
Tabarkalla. Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, tabarkalla. Mbokku auditeurs yi, yaakaar naa ne rek dañ leen a joxaat numéro téléphone yi, waaye balaa boobee itam, saa su ne itam muy jëmm ji nga xam ne day moytu maaman. Loolu ka ku ko xam-xam ko ci ay kàddoom, saa su ne ni mu koy waxee itam, mbirum propagande moom du li muy doxee, te ñun xam nañ ci dara, waaye itam askan wi ñëw ci moom itam xam nañ li ni mel ci moom. Kon dañ koy ñaanalaat bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni itam ni ma ko waxee, kuy doxal di jubal itam askan wi ci boppam, bu fekkee itam propagande wala publicité ñoom ñoo la koy defal, te yaakaar naa ni itam askan bi xam nañ ci bu baax a baax. Di leen fàttale numéro téléphone El Hadji Mara Cissé, di leen fàttale fii ci Dakar, en face lycée Mame Limamou Laye, Guédiawaye rek, mën ngeen ko daal di woo ci numéro téléphone bi nga xam ni rek moo numéro personnel am, ci 77 617 70 44, 77 617 70 44. Su fekkee Dakar ak li ko wër itam, mën ngeen daal di woote ci numéro bi nga xam ni moo di 76 583 17 33, 76 583 17 33. Bu fekkee boutique bu nekk en face lycée Mame Limamou Laye ca Guédiawaye itam, mën ngeen daal di woote ci 76 310 95 60, 76 310 95 60. Bu fekkee ci diwaanu Tëngéej, ci Rufisque ak Kër Ndiaye Lo, waaye Mbour ak Thiandiaye itam, foofu numéro boobu itam mën ngeen woo soxna Adja Aram Ndiaye mi nga xam ni itam ci numéro téléphone am bii ci 77 262 36 28, 77 262 36 28. Bu fekkee nag article yi nga xamante ni yittewoo leen ëpp ak lépp loo leen yittewoo rek, moo xam ci seen wàllum wér-gu-yaram, ci seen wàllum nawaafil ak lépp li nga xam ci wàllum protection, loo xamante rek ni askan wi itam dañ ko yittewoo, mën ngeen daal di dugg ci sunu site web bi nga xam ne moo di www.wadduha.org, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi, mën ngeen def Wadduha TV, mooy vidéo sëriñ bi nga xam ne dina koy faral di def di ci jëmee ci maanaam njariñ ci askan wi itam. Sëriñ Mara, mu mel ni dañuy ñëw ci fasu seytaane Chiatine, muy fas bi nga xam ni dañ ko liggéey itam ci boutique bi. Mu nekk li nga xamante ni itam yaakaar naa ni ku xoolu jamono ji moom dafa mel ni mbir yaa ngi gën a yéeme. Bu ñu nee ci wàllu Chiatine, ñoo ngi fu ne nag ci jamono, ñoo ngi dugg fu ne. Li nga xam ne doomu aadama amaana ku sunu borom mayul doo gis.
May ko représentant sama xarit yi di may ko sama xarit yi, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di siyaara sama xaritu séeréer yi, ndeysaan, mu bëri si xarit lool nag. Moom laa leen di tooñi ne utal naa leen frotté, utal leen cuuraay, léegi nag indi naa fas. Waaw, fas boo xam ne macha Allah, juróom-ñeenti wëñ yu nuroowul lañu koy defee. Moom it Mouhamadul Amin dafa bëri jaamu Yàlla yoo xam ne dina am yaakaar si ñun. Mooy tax lépp lu nu xam ne dinay doon ndimbal rek, dañuy bëgg muy gën di jàppande si ñoom, fa tabarakallah. Loolu mu ngi si boutique yi, macha Allah. Moo xam xelel la, moo xam mag ak as bu mu toll rek, fa tabarakallah, war nay mën a jàppande si kàttanu borom bi, incha Allah. Moom it lu jàppandi la loo xam ne bi képp koo xam ne da nga njort ne sa yaram seytaane ngi si, wala ngay ut mucc kiir laay si seytaane, su la Yàlla dimbale soo dajee ak moom, incha Allah, Yàlla dana la si dimbale si kàttanu borom bi, incha Allah. Kon gannaaw cuuraayu seytaane bi nga xam ne yàgg na fi, bëri na lool it ñu si barkeelu frotté seytaane bi, macha Allah. Kon boobu dolliku na si, fa tabarakallah, muy fas boo xam ne mën na doon xeleel, mën na doon mag, fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Mara, muy cuuraay yi tudd nga ko, waaye cuuraay yi dañ ci gis benn bi nga xam ni yàgg na ci kër gi, daanaka mën nañ ne mooy kanu kër gi ci côté cuuraay bi, bi nga xam ni dina am ay lim lool ci wàllum alxuraan ak liñ ko composé. Frotté bi wax nañ ko moom it, mu nekk loo xam ne yàgg na ci kër gi. Waaye am na bi nga xam ne dafa mel ni grain la, genre grain.
Wallaay, macha Allah, muy cuuraay miracle lañ ko tuddee. Moom mën nga di suuru, mën ngay tàngal ndox def si tuuti ay bant, bu seddee nga wis ko si dëkkuwaay. Day doon loo xam ne kiir laay lay doon tamit si dëkkuwaay, fa tabarakallah. Cuuraay yu bëri, même cuuraay buy Toj njabar am nañ ko, cuuraay buy dindi daddaale moom it am nañ ko. Cuuraay buy ubbee tamit fa tabarakallah am na si boutique bi. Yooyu yëpp macha Allah jàppandi na, Mouhamadul Amin.
Alhamdulilah. Gisaat nañ tamit ba léegi, gis nañu kër gi, kër yi da nga leen a fonk, El Hadj Mara. Kër yi fonk nga leen, wax dëgg Yàlla, ndax ni ñu ko waxee, y a des petits gosses yoo xam ne dañu doxantu. Gosses yi moom kenn dañoo gën a doy waar fu mu toll nii, te ku ci gën a ndaw rek gën laa ëpp solo. Mu mel ni gis nañ tamit liquide bi nga xam ne tamit da ciy dox, maanaam boo xam ni daanaka ci en bouteille la nekk, mais en base de liquide la.
Lu wér, xeetu lépp luy kiir laay rek, Mouhamadul Amin, lu nu si def rek du nu dañu koy xeeb, ndax jamono ni toll. Dinaa di wax embouteillage doomu aadama yi li muy xat lépp bu seyaatin yee ko gën a xat. Te comme que nu ngi fu nekk man lu bëri it macha Allah, loolu di mucc si seeni safaan, di ñaan mucc si seeni pexe, loolu dafay am solo. Di si mucc, di ñaan sa njaboot di si mucc dafay am solo. Loolu tax lépp luy xeetu kiir laay rek fi tabarakallah, lu si nit soxla si kàttanu Yàlla mën na koy am si boutique Wadduha fa tabarakallah. Yu si bëree bëri yoo xam ne day saafara tawat ak xeetu tawat yu bëree bëri bëri it fa tabarakallah, bëri na yu nu si faggu yoo xam ne mu ngi si boutique Wadduha. Xam naa lu mel ni ki woyofal yaram nga xam ne alxuraan la, te lépp tawatu sayatin, lépp tawatu ngelaw, Yàlla mën na def sutura. Ku si barkelu rek di nga si am mucc si kàttanu borom bi incha Allah.
Alhamdulilah. Jërëjëf El Hadj Mara, surtout nag yaram yooyu mu nekk li nga xam ni lu kéemaane la. Am na ñoo xam ne moom timis bi la ñuy bañ. Bu timis tàmbalee dugg rek, dootuñu moomati seen bopp. Mu mel ni daanaka mën nañ def analyse, bu ñu waxee dañ naan gisuñu dara, waaye biir na leen ne am na lu ne seen yaram.
Bari na, ndax xam nga saytaane toujours bu guddi day gën di am pouvoir. Mooy tax bari na si ñoo xam ne seen programme moom mooy bu jant sowee rek lanu doon ñosee kës néew, loolu dañ koy ñàkk. Fa tabarakallah bay jant di génnati. Mooy tax yaram bu seytaane nekk, Yàlla na si Yàlla musal ñëpp di. Mooy tax na may yàgg di koy waxee rek, nan di naan ba man di si alxuraan, ndax bari na yaram yoo xam ne la sa nekk si seytaane su dañoon rek fa tabarakallah mën naa am bu doon peese wu kilo yu bëri dana gën a wàññeeku fa tabarakallah. Waxin la si ne bëri na pouvoir yoo xam ne leneen la fa tabarakallah. Mooy tax nan di naan ba mandi, waaye nan di lekk ba regg si alxuraan fa tabarakallah. Woyofal yaram nag noonu la, looy naan ba mandi ak sam-sam ay yooni yooni yoon, looy togg ak dugub di si xewlu ba regg fa tabarakallah. Lépp lu mu fa fekk si lu ñuul, si xeetu tawatu bu ñuul fa tabarakallah, si ngelawu seytaane ak loo xeetoo yooyu yëpp, Yàlla danay def loolu day wàcc fa tabarakallah incha Allah.
Macha Allah. Muy lu am solo, jërëjëf El Hadj Modou Cissé, El Hadj Mara Cissé, tabarkàlla. Seen jotaayu Wadduha di wéy ba léegi rek ak El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé. Yaakaar naa ne muy jotaay bu ama am njariñ lool ci askan wi, waaye itam saa su ne ci waxtu bi itam ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, di ko jaajëfalaat bu baax itam ci taxawaay itam, rawatina ci askan wi di xaritu njaboot gi. El Hadj Mara, mu mel ni dañuy daal di ñëw ci góor ñi, borom kër yi laay wax, waaye ñi nga xam ne ñu ngi denc soxna. Amaana léeg-léeg sax nga dégg lu ñëw rek ñu tuddee ko rab. Yaakaar naa parfois ñu ne nag rab yi moom bu ñu doon porter plainte dina doy waar.
Wallaay wallaay.
Da ngay dem sax ba ñu téye seen ngóora ci côté ngóora.
Lu wér, lu wér.
Wàllu ngóora ci côté rab mën nañu am na ñi nga xamante amaana xëy na am na côté bu ñu koy xoolee. Waaye am na li nga xam ne xëy na tawat bu ko dal la. Ñu gis ni waaw góor mu ngi fi, waaye waaw góor ci côté cosaan bi te ci wax dëgg Yàlla askan wi moom yaakaar naa ñoo ko waxal seen bopp. Gis nañ ci njariñ, gis ci résultat. Ku ko téye xam ni waaw góor mii kat si diggante ñaari way dencante yi mooy impuissance sexuelle ci boppam da ciy dox pour mu gën a leer. El Hadj Mara, nit ki nga xamante ni wala doomu aadama bi nga xamante ni da doon mën ba mu yàgg mënatul ci wàllu góor gi nga xam ni néew kattan. Léeg-léeg ñu bëri rek dañ koy jël rek toftal ko ci côté rab.
Wallaay Mouhamadul Amin, comme noonu nga ko waxee, baraa na si góor ñoo xam ne ni nga ko waxee dinay doon rab luy am la, waaye am na si loo xam ne bii day doon njabar. Day doon njabar. Ndax ki nga xam ne madame A su fa nekkee lépp ok, su demee si madame B day nuwaaye, su demee si madame C moom du fekk dara. Loolu leneen la. Te yenn saa yi muy di demee noonu fa tabarak la, bëri na si loo xam ne tawat la. Comme tawat bu chronique dina koy def, ñi seen suukar di yéeg, seen ngóora dina di wàññeeku, ñi nga xam ne hémorroïde bu chronique mën nay wàññi ngóor, ndoxu siti, yooyu yëpp tabarak la.
Fatigue générale, yooyu yëpp dana di ak stress. Surtout stress. Wallaay dana koy waral. Mooy tax macha Allah li ñuy wax mille force, moom ñi nga xam ne stress na leen koy def, dinay doon seen ndimbal. Macha Allah, mille force danay fajaale cholestérol ba pare, ñi amee stress ba pare dina yokk kattan. Comme bi nga wax nag, waaw góor moom, macha Allah, macha Allah, Yàlla def na bi mu bokkee si boutique bi ba léegi, macha Allah, nit ñi gën nañ koy jublu. Tey nu ngi si am ay résultats yu yaatu yaatu yaatu, fa tabarakallah. Mais daal du génn yooyu ñaare bu dul tawat. Bu dee tawat nag day baax di faju, tey yaakaar ne Yàlla dana saafara tawat yi. Su dee njabarit, ni ma ko waxee woon, nit nay seet boppam yenn saa yi, raxas yaramam ba moom boppam, fa tabarakallah. Su dee wàllu rab tamit, cuuraay yooyu ma waxoon nag, fas beeg yeneen ak yeneen yu si bëree bëri, ndax dina di am ñoo xam ne saa yu nu waree nekk ak seen partenaire rek, bu dee ku jigéen ki am coo faru rab, mën nay tax du am benn yëg-yëg ba da koy jéppi, du falilaay alhamdu ak yeneen ak yeneen, ànd ba du neex. Su dee ku góor ki dana fas ay cëram ba nga xam ne du ko soxla, ndax baraan na ñu nuy faral di toogal, damay nekk ak sama jëkkër nangami weer wante du am si man soxla. Ma ne ko dafa yor keneen, mu ne déedéet. Ma ne ko loolu nag gën koy jàppale, jàpp ne fa leneen la, leneen la, macha Allah, mais du coobare. Buntu yooyu daal si mbaaxu borom bi, incha Allah, ku si Yàlla dimbale rek mën ngay gën di am sutura, te mooy mucc si gàllankooru rab, di raxas yaram yi ba nga xam ne leen di njabar du lay taq. Si yooyu amee, macha Allah, bu fekkee dafa am rek, ñàkkul ne lu naturel la. Bu dee loolu, lu mel ni siyaada, lu mel ni waaw góor fa, lu mel ni mille force, yooyu yëpp macha Allah, ak même bambu ba si 45 minutes bi, yooyu yëpp fa tabarakallah mën nga si am ndimbal. Fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Jërëjëf mbokk auditeurs yi, yaakaar naa ne loolu tam, yaakaar naa ne muy ñaari way dencante, rawatina itam ñi nga xam ne xëy na góor ñi nga xamante ni borom kër yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ci wàllum stress, moo xam ci wàllum jàngoro ak lu ci mën a nekk rek, bu ñu jokkoo ak sëriñ bi rek, yaakaar naa ne loolu yëpp dinañ mën a dalal seen xel bunt bi ñu ci war a jaar. Waaye bu fekkee itam ci côté cosaan bi am na fu ñu jaar, ci côté baatin bi itam am na yoon. Gis nañ fi niñ ko waxee, waaw góor bi moom daanaka ñi ci gis résultat, yaakaar naa ne ci wàllu néew kattan, impuissance bi, yaakaar naa ne xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Mu di liggéey résultat, dafa mel ni daal jamono ji mooy buur bi sax ci biir kër gi. Yaakaar naa ni itam jox nañ ko cër bu baax a baax a baax. Mboolem ñi nga xamante rek aaju na ci waay ñaari way dencante, incha Allah, ci wàllu néegu biir néegu sëy, ci néew kattan, incha Allah dalal leen ci seen xel bu baax a baax, xam ne lépp rek sans effet secondaire, incha Allah daañu ci ànd ak yéen. El Hadj Mara, mu mel ni prostate ak hernie moom it nekk na li nga xam ne tamit prostate nekk na tamit jàngoro bu xaw a complexe lool ci ñenn ñi.
Wallaahi lu wér te muy yaatu lool nag, Mouhamadul Amin. Léegi ñaare bu njëkk da nga ko daan dégg si ñi nga xam ne seeni at gën na kawe, ëpp 70 ans jëm kaw, mais léegi si dafay mel ni ñi am moins de 50 ans sax dina di am ñu koy jànkonteel. Mais bu dee boo ku mu wóor na dafay tàmbali si mbaaxu Yàlla ngir mucc si ëllëg opéré, Yàlla mën nay def sutura si mbaaxam, incha Allah. Muy garabu prostate am na si boutique bi fa tabarakallah, niki hernie moom it am na si boutique bi fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Alhamdulilah. El Hadj Mara, foofu itam mu nekk loo nga xamante ni tamit soxna yi nga xam ne bu ñu gis mbaax tolli seen weer muy règle douloureuse ci boppam, muy metti lool. Waaye itam am ñi nga xam ne bañ ko tàmbalee jëfandikoo fii nga xam ne ci boutique bi itam ñoo ngi ciy gis seen bopp bu baax ak tawféex.
Wallaay lu wér a wér a wér la, garab la yu efficace sax, macha Allah, ngir ñi nga xam ne bu nu tollee seen période, macha Allah, da leen di def feebar. Moom it am na si boutique bi.
Tabarkalla. Jërëjëf El Hadj Mara, yaakaar naa ne tuuti rek ma joxaat leen li nga xam ne moo di numéro bi. Yaakaar naa ni itam bu ñuy wéy ba léegi seen jotaayu Wadduha ak El Hadj Mara Cissé, El Hadj Modou Cissé. El Hadj Mara, dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xam ne dama koy boole, xam naa ni waxtu bi moo ngi dox, muy kiis. Buñ koy wax tamit ñoo ngi toll ci wàllum njàng mi, moo xam ci bépp wàll. Bu ñu waxee kiis rek liy neexal xel la, waaye draximul kiis muy ñaar yi nga xam ne ñu ci bëree bëri moom daanaka dañ koy bëgg sax di jaxase.
Wallaay ndeysaan, xam naa bii day neexal xel mi, bii di dunal poos. Bii day neexal xel, bii di dunal poos. Darahimul kiis moom, wallaahi lu nu laax lekk la.
Wallahi wallahi.
Lu nu laax lekk la, fa nu koy laax jaay. Yoon la boo xam ne baax na lool lool lool, rawatina macha Allah ak nii jamono mel.
Ki nga xam ne dafa yor petit entreprise am ak bu mu mën a doon rek fi tabarakallah, mu barkeelu si daraaximu kiis. Ah, bu dee kiis nag, comme ni nga ko waxee, kii jàng tey bëgg duy fàtte. Kii nga xam ne danoo bëgg, dafa bëgg xelam di neex, moom kiis lay fàggu. Kiis yi nu fàggu si ñaari kayfiyaat. Benn bi day jubal, day tax tamit macha allah lenn safaan, léppi safaan Yàlla di si musal ki koy jël. Ndax niñ koy waxee toujours rek, danoo bëgg njaboot gépp jub di. Njaboot gi yépp doon tànn fi tabarakallah. Moo tax nu def si boo xam ne bu nii naan ba màndi la. Boobu mooy bi raxas xol ak bi nga xam ne bii moom lay barkeelu su xëyee ba lay lekk dara naan si, ba lay tëdd, su demee bay tëdd naan si. Boobu fa tabarakallah ñaari yëpp day am sam-sam. Boobu mooy tax lii tax duy fàtte. Te lépp Alxuraan la, si enveloppe lay nekk. Soo ko amee yow yaa koy toppatool sa bopp tabarakallah Mouhamadul Amin, muy kiis bi, muy daraaximul kiis bi, muy gàllaaju bët tamit fa tabarakallah, moom it mu ngi si boutique bi, muy liy faxas cat, muy bayre, muy luy toj njabar, muy gàllaaju oto, gàllaaju kër, gàllaaju sàcc, yooyu yëpp fa tabarakallah mu ngi si boutique yi Mouhamadul Amin.
El Hadj Mara, muy lu am solo tabarkàlla. Mbokku auditeurs yi, yaakaar naa ni itam ñoo ngi wéy ci jotaay bi ba léegi. Damay joxe waat numéro bi rek, yaakaar naa ni ñu ngi ci cata émission bi rek, yaakaar naa li ñu dese ci waxtu bareetul. El Hadj Mara Cissé di leen fàttali mu ngi fii ci Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye fii ci Dakar, waaye itam ci diwaanu Njaareem. Dafa doy sëkk itam ku ko mañ meññi rek. Bu ñu waxee El Hadj Yàlla Cissé, yaakaar naa dafa doy sëkk di waajuram tabarkàlla, di ko di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla beesal yërmande El Hadj Yàlla Cissé. Di leen fàttali numéro El Hadj Mara Cissé, numéro personnel bi, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 617 70 44, 77 617 70 44. Boobu mooy numéro personnel am. Mais bu fekkee itam ci biir Ndakaaru ak li ko wër, mën ngeen daal di woote itam ci beneen numéro bi nga xam ne moo di 76 583 17 33, 76 583 17 33. Bu fekkee ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, boutique ba fa, mën ngeen daal di woote. Boobu numéro boutique bi la 76 310 95 60, 76 310 95 60. Bu fekkee ci diwaanu Tëngéej, ci Rufisque ak Kër Ndiaylo, moo xam itam ci diwaanu Mbour ak Thiandiaye, mën ngeen daal di woo Soxna Yaa Aram Ndiaye ci numéro téléphone am bi nekk ci 77 262 36 28, 77 262 36 28. Bu fekkee site web bi la rek, maanaam lépp li ngeen xam ne rek yitte woon ko muy article ci boutique bi rek, mën ngeen daal di def www.wadduha.org, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi muy vidéo yi nga xam ni sëriñ bi mu ngi koy daal di def rek ci jotaay yi nga xam ni am njariñ loolu itam jëmale ko ci askan wi, mën ngeen def Wadduha TV. El Hadj Mara, mu mel ni tamit dañuy dox tuuti rek muy gàllaaju soxna bi nga xamante ni dafa tollu diggante tam dafa am solo. Léeg-léeg El Hadj Mara, boobu bu ñu jigee foofu dañuy ñëw tamit ci toqantal ba ñu doon wax xale bi bu ganee jamono. Dañuy waajal xale bi, mu mel ni loolu itam dafa mel ni ci jamono daal defatuñ ko daal wala néew na léegi.
Wallaay muy lu ëpp sàggane it, ndax ki nga xam ne dafa yooxu rek Alxuraan jiitu si gémmiñam. Loolu Yàlla mën na def gémmiñam barkeel macha allah. Biir ba Alxuraan ba tàbbi it macha allah. Yàlla def mu ñog si lépp loo xam ne bi safaan la. Yooyu ëpp na di doyadal Mahamadul Amin, toqantal, wattal, jàllawle, yooyu yëpp macha allah mag ñi dañ ko daan def. Mooy waral day doon kiir laay goo xam ne njaboot gën koy defal faw wat nu gis ko si moom fa tabarakallah. Kii juddu nga jël ko partagé ko ay junniy bët di koy gis. Defe naa ne mu juddu nga jenc ko moo ëpp ak mucc fi tabarakallah. Ba pare musulul ko si lépp luy safaan, si lépp luy gàllankooru seytaane, si lépp luy ayu bët ak làmmiñ. Defe naa loolu moo ëpp ak mucc fi tabarakallah. Kon nan di gën di Xañtu démb. Lu jamono modernisé modernisé.
Wallaahi.
Buñ di fàtte bàyyi ak maam yi, macha Allah.
Wallaahi.
Mahamadul Amin, ndax mënunoo gën sunuy wayjur ak sunuy maam.
Déedéet.
Tey macha Allah yoon ya nu nekkoon, yoon yu am am solo la, Mahamadul Amin.
Wallaahi, wallaahi.
Gàllaaju jigéen ju wérul moom it lu nu fàggu la. Nekki gàllaaju njaboot. Ki nga xam ne dafa yoro xele bu jigéen.
Wallaahi.
Bëgg mu moom ndawam, fa tabarakallah, moom it lu nu fàggu la. Ndax njaboot yépp la nu bëgg nu doon tànneef.
Wallaahi.
Te am na ñenn ñu nu tuddee xaritu njaboot gi. Ba nu ko doonee nag la nu war a gën a fàggu lépp luy yiw nu de barkeelu ko si njaboot gi, Mouhamadul Amin.
Macha Allah. Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé. Yaakaar naa ni xaritu njaboot gi, yaakaar naa ni loolu itam askan wi ràññee nañ ko ci jëmmam ji, waaye itam daanaka dañu dem ba nga xam ni ñoom ñoo ko tuddee. El Hadji Mara, mu mel ni dañuy ñëw ki nga xamante ni day tooyal lal. Day tooyal lal, bu ñu ko waxee itam xëy na ndaw lañ ko doon xalaat bu njëkk. Léeg-léeg dem nañ ba nga xam ne mag ñi sax dafa dem ba da ngay gis koo xam ne jël na âge loolu, adulte la. Bu ñu demee nga xamante ni jagamaar dem na ba toll foofu, waaye dañu gis ni mbir moomu kat tawat boobu dafa xaw a complexe. Kuy tooyal lal, bu ñu ko waxee itam mooy ki nga xam ne leen mu rëccale ci kaw lal bi. Am na ñi nga xamante bu ñu nee xale kuy saw lal pour ñu mën a comprendre. El Hadj Mara, mu nekk jàngoro boo xam ne bu complexe la. Te loolu bu ñuy gën a dem ci jamono ji, xëy na tàngooru sax mën naa tane, waaye bu seddaay bi duggee day mel ni day gën a multiplier, day gën a yëg.
Wallaay, wallaay, muy feebar boo xam ne ni ma koy waxee rek, yenn saa yi da ngay jokkoog ni danay wàcc lool afam la koy wax. Mais su la ko waxee da nga koy dalal bu baax si ne ko du looy teg sa bopp, ndax kenn du koy tey ni ma koy waxee ba war a faj aajo jóg defoo ko fan koy defee, di koy def si sa kawlal. Di gën a ñaax waay jur yi rek nu gën a am compréhension si képp koo xam ne sa njaboot daf koy def. Sañoo ne xelel, ndax am na ñoo xam ne toll nañ si aasu yor soxna wala aasu sëy te terewul Yàlla nattoo leen ko. Waaye yoon la boo xam ne Yàlla mii lépp may nañu sa ay yoon yoo xam ne Yàlla mën na see def sifa pour ki nga xam ne bii day tooyal lalam te mu doon loo xam ne lu ko Yàlla teg la. Bu dee ay atam ëppul 15, bu demee si boutique bi am na yu nu fa fàgg yoo xam ne mën na koo jëfandikoo fa tabarakallah. Mais su dee at ya ëpp na 15 nag, lay gën mooy nu consulter ko, gën koy jox yeneen yoon yoo xam ne dana ko gën a dimbale fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Alhamdulilah, macha Allah. Yaakaar naa loolu am na solo, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon nag yaakaar naa ni tawat moom tawat la, te ku weerul sa jàngoro itam solution du am, résultat du am. El Hadj Mara, mu mel ni dañu ñëw ci asthme. Asthme tam nekk na loo xam ne lu sonal askan wi la, tawatu asthme.
Wallaay wallaay, macha Allah, lu wér kay Mouhamadul Amin. Yàlla def na si boutique bi nag ay bio yoo xam ne bii macha Allah am nañ si cant, ndax bëri na ñoo xam ne jaar nañ sa te gis nañ si bunt boo xam ne gisuñ ko woon fa tabarakallah, ba gën nañ koy partager ba mu gën a yaatu fa tabarakallah, Mouhamadul Amin.
Alhamdulilah. Jërëjëf El Hadj Mara. Gis nañ ci boutique bi, El Hadj Mara, bu ñu gisee ni côté baatin bi, gis nañ fi côté bio, muy wàllu li nga xamante ni fa dëgg Yàlla wàllu cosaan bi, ba ci tey mën nañu gis ni parfum ouverture bi ci boppam, moo xam savon cet bi. Am na savon, waaye itam ci beneen côté dañuy gis ni baatin ak saabu cet, voilà.
Am faggu nañ fa saabu cet ak saabu bayre ak saabu siti. Ñi nga xam ne seen der dafa xaw a yàqu. Même pommade boo xam ne bi ñi seen der ñi siti yàq seen der, moom it fàggu nañ ko fa tabarakallah. Ni ki comme garabu siti bi am na saabu, am na it pommade, macha Allah. Saabu cat yi bëri na lool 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 ñu si barkeelu, macha Allah. Comme saabu seytaane sax amoon na, donte day faral di manqué, mais amoon na mu saabu yoo xam ne boo ko laalee guddi da nga am mucc si lépp loo xam ne sayaatin la fa tabarakallah.
Alhamdulilah. Yaakaar naa loolu am na solo, ñu bàyyi ci xel. Ni ñu leen ko waxee rek, am na parfum ouverture, muy savon cat bi, waaye tamit gis ngeen ni ñu ko waxee tam mu nekk li nga xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Gis ngeen tamit frotté bi nga xamante ni ak chifa, yooyu yëpp dañ koy fàttali, ak siti bi nga xam ni hémorroïde ak néew kàttan yi nga xam ni yooyu yëpp itam dafa nekk am yoo xam ni bio la, mu ngi ci boutique yi. Te yaakaar naa ne muy njariñ njariñ goo xamante ni képp ku ci ñëw rek daa ngi ci gis li nga xamante ne moo di résultat bu am bu kawe bu am solo, waaye sans effet secondaire. El Hadj Mara, mu mel ni tam dañuy dellusiwaat tuuti rek. Parfois da nga koy dégg muy nawtal. Léeg-léeg nga dégg ñu ne daanaka doomu aadama Daanaka yónni na lu baree bare wala sax mu ngi def àdduna ak li ci biir ngir teraangam bu ñuy war cee mën a dugg, waaye mënul fexe ba teg tànkam ci réewam. Ñu ne daanaka dañ ko nawtal wala mu war a ñëw, njaboot gaa ngi koy xaar, lu ne ñu ngi koy def nag. Dañu jàpp ne ci ñàkk sagom la, waaye bëgg naa ñëw.
Ak ka bëri, Mouhamadul Amin, ak ka bëri, ak ka bëri, macha Allah. Mooy tax yooyu yëpp nag du génn xeetu njabar. Te maa jixtum bihi sihr inna Allaha sa yubtiluhu. Li may wax moom, njabar du fi jóg ba illaa yawmi diin, waaye lu koy toj tamit ak lu si tax a mucc du fi jóg de. Noonu nga ko waxee, baraana koo xam ne benn place su ndaw la yoroon, mu dem ba macha Allah doon entreprise léegi. Mën na xëy xëy rek dootu fa teg tànkam. Bari na te ñaare lu nuy wax rek toog nan ak jëmm joo xam ne wax na ko nu dégg, wala mbokkam wax na ko nu dégg. Si ne jamono ji, Mouhamadul Amin, kuy xëy rek day muslu si safaan, day muslu si lépp loo xam ne xeetu saytaane la, boo xam bu nit wala bu jinne, Yàlla musal la si fa tabarakallah. Ndax ni may waxee rek, li nga xam ne lu ndaw la woon ngay dox ak moom ba mu doon lu jëmm, jëmm jooju wëlbatiku fa tabarakallah di dëpp, di dëpp, di dëpp ba doonaat lu kenn dul gis. Loolu yaa quelque chose. Te yu si bëree bëree bëri nag njabar lay doon. Mooy tax di si muslu, moo xam naawatal bi nga wax la, moo xam dëddaat la, moo xam woccal la, moo xam yenn xeetu nopp yi la. Te nga xam ne bëri na ñoo xam ne nopp nañ leen ba nga xam ne néew lañu doon si kanamu ka leen ko def. Mooy sañu noo dégle, sañu noo tere, macha Allah, puusunu paasunu. Te lépp loo xam ne manipuler nañ leen ko rek, loolu la ñuy def fa tabarakallah. Loolu nag luy jara muslu la. Mooy tax ni ñu koy waxee toujours rek, nay nit di muslu sa la muy def si biiram, ndax biir dañ ne pax bu xóot la fa tabarakallah. Lu say dugg rek war nga xam lan la. Te bari na koo xam ne la détourné léppam du lenn lu dul benn kaasu soow wala benn kaasu meew si waxin rek boo xam ne jël na ko, te amaana am na leneen lu naka sudul noonu ju si laxasu di. Mooy tax lu nit di dugal si gémmiñam na muslu si seytaane, muslu si lépp luy ayu seytaane fa tabarakallah, ndax biir day lu xóot fa tabarakallah. Moo tax xeetu yooyu yëpp xeetu njabar la yoo xam ne képp ku Yàlla def nga am kiir laay rek mën nga si mucc ni mën nga si mucc ba ni ma koy waxee, ba ku am yéene def la safaan sax moom da ko dul talati, wala képp ku la fakkal foo xam ne safaan fa nekk, Yàlla dina la um ba doo fa daanu fa tabarakallah. Yooyu yëpp bu ñaan nangoo rek fa tabarakallah, Yàlla dala koy defal fa tabarakallah, Mouhamadul Amin.
Alhamdulilah. Yaakaar naa ni itam ni ma ko waxee, biir moom dafa nekk li nga xamante moom lu ko fa dugal itam, la fa mbir dugal moom daanaka fa génnewu ko du yomb. Kon ñu bàyyi ko waat ko xel bu baax, te it tamit di muslu bu baax a baax a baax. El Hadj Mara moom tamit mu am benn, mën naa ne wax ni ci jamono phénomène boo xam ni ci wàllu xeetu njabar la, muy korte. Turu korte dañ koy dégg. Ku ci nekk itam ne mu lay def. Léeg-léeg nga dégg sax ñu ne la korte à distance. Muy saa su ne yaa ngi wax ci wàllum kaaraange. Blindé total ak delloo tooñ. Parfois ñu koy wax, ñu bëri naan est-ce que delloo tooñ ci jamono am na? Maanaam ni ko mag ñi doon téye, nga xam ne loo dóor rek mu mel ni teg si dellu.
Wallaay ndeysaan, wallaay loolooy fayda sax, Mouhamadul Amin, loolu du soxor. May ku nit bu la sànnee coton, loolu c'est normal. Nit boo ko bëggee coton nga koy sànni, mais xeeru raay ki la ko yéenee sànni da nga ko koy mosal moom ba pare, moo xam lan lay saf de. Mooy tax delloo njabar, loolu fayda la, loolu du soxor de. Xol yee waral la ba ni yéenante jàmm fa tabarakallah. Kortu nag si xeetu njabar la moom tamit. Moom comme li ma waxoon rek, ni tey tàggat seytaane yónni ko ba lépp lu mu bëgg a def si nit rek, bu fa fekkul kiir laay, loola mën nay dal. Su fa fekkee kiir laay nag, mbir ya mën nay dëpp, te retour ba mën nay gën di metti ale ba fa tabarakallah. Mooy tax na ñépp di muslu. Xam naa aaye waradallah lasina kafaru bi xaysihim bi si soratu ahsab baax na lool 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 ku ko mën a def riyaada.
313 nga def ko 41 jours, 41 fan. Bët bu set nga def ko 41. Loolu da nga belende sa yaram ba nga xam ne lépp lu la nit di def si safaan, loolu day wëlbatiku si kawam fa tabarakallah. Mouhamadul Amin, da nga di gis koo xam ne day jekki-jekki ay mbiram yëpp paan. Waa liggéeyam doxatul, yaram ba wérul fata ak yeneen ak yeneen, fekk te wax yasubillah amaana daa am lu mu sànni woon ka te kam ko sànni di borom cër, di borom cër. Borom cër nag du lenn lu dul xol bi rafet, nga yéene ñëpp jàmm, tey dimbale si kim kattan sa ña nga tene. Loolu boo ko dee def rek, Yàllaa lay taxaw ba lu si bëree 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 bëri suñ la ko sànnilee, Yàllaa lay taxaw ba loola du ant fa tabarakallah. Mooy waral sànni bu mënula ñàkk, nan di sànni coton moo gën a wóor. Nan di sànni coton. Coton yi macha allah su dalee du metti te lépp xéewal lay doon fa tabarakallah.
Alhamdulilah.
Wante jël lu metti yéene koy def nit. Nit kooku na am faydaay ku ko bëgg a def lii na ko mos moom ba pare fi tabarakallah.
Tabarkalla, am na solo. Jërëjëf. Nañuy sànni coton, yaakaar naa ne coton daal moo gën a wóor que ay xeeru raay. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que itam def lu baax it am na solo lool. El Hadj Mara, yaakaar naa ni waxtu bi daanaka mënuñoo toog ak yow te duñu tëj, muy question bi nga xam ne tam muy wàllu xalwa. Xalwa nekk na li nga xamante ni tam bari na li nga koy def lool. Waaye tam ni ñu koy waxee, ku ci nekk moom kalaa laax jaay laax lekk ba noppi. Ñu bëri xamee la ci wàllu woowu. Nga xam ni tamit ku la xam ci xalwa itam xam ni itam ñu bëri dañ koy yàkkamti. Waaye nag temps bi moo dul bari. Waaye tamit ku ci nekk rek sa wërsëg nekk moom boo ko defalee xam ni dëgg dëgg El Hadj Mara defal na ko xalwa.
Di nuyu waa Louga lu bëree bëri te di leen di siyaara.
Macha allah.
Di nuyu sunu murid sadix boobu macha allah.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla gën ko kattanal, gën ko barkel.
Amiin.
Ndax doon ma fasanteeg moom kóllëre goo xam ne kóllëre giiru dund lay doon. Ndax dinaa di wax ne Yàlla dogal si ay dogalam. Louga laa njëkke duggee xalwa. Loolu du may mas di koy fàtte. Waaye macha allah mu waroon a metti lool te woyof lool. Macha allah lépp it Yàlla leeral ko si barke Seexul Xadim. Ndax ki ma dalaloon mosuma gisanteeg moom, mosunoo déggante. Dogu naa ni ma sama waajur doon waxal, soo dogoo rek Yàlla daggal la.
Ndeysaan.
Dogu naa dem Louga te xaw ma fa kenn.
Wallaahi.
Wàcc naa woote nu tegtal ma ma ñëw.
Wallaahi.
Macha allah ni wax laaj dafa metti, ñaan dafa metti, jàmm sante ba yàgg lool. Mais bi ma nekk dama bëgg a def xalwa nu joxoon ma sa tur, si la doog a siggi. Macha allah yaru lool nag, yaru lool, sëgg rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye dama ko wax ne ko dama fee def si xalwa nu jox ma sa tur. Mu siggi rek ne ma jàkk, yow ku la xool xam ne Sëñ Tuubaa defar na la. Billaahi wallaahi taalaahi. Te keroog laa doog a gisanteeg moom.
Ndeysaan.
Keroog laa doog a gisanteeg moom, mu dalal ma, toppatoo ma ba dëkk boo xam ne ba nga fay dem sa paas matul woon.
Wallaahi.
Ndax sa capital lépp matul woon 10 000. Su Yàlla dogalee ba nga ko defee ba weer bay laata dellu si am nga carte grise. Kon tegtal la si ne lang fa doxi woon neenul. Te lan fa doxi woon du lenn dul woon sutura.
Wallaahi.
Sutura soosu nag nu ngi ànd ak moom ba léegi fa tabarakallah. Ndax 2004 ba léegi ay at la.
Alhamdulilah.
Février 2004 ba léegi ay at la fa tabarakallah. Te sa laa njëkk a def xalwatu muy Louga. Muy loo xam ne bii macha allah ba nu sa amee sunu ndigalu kilifa. Ndax sunu kilifa bi mu dëddoo léegi si 10 at rek lay toll. Muy Alxaaji Alla Cissé.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bëri déggoon turam fa tabarakallah.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah gannaaw ba nu samee ndigalam barab yu bëree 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 bëri Yàlla dogal na def nañ ko fa tabarakallah Mohamed.
Macha allah.
Muy fii di Sénégal, muy bitti Sénégal yi fa tabarakallah Mouhamadul Amin Muntaxa. Nu si sant Yàlla bu baax nag, di si sant Yàlla bu baax a baax baax Mouhamadul Amin.
Tabarkalla. Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, El Hadji Mody Cissé, yaakaar naa ni daanaka ñoo ngi ci daanaka ci catu émission bi. Xam naa da nga koy tëjaale ak kitaab Wadduha itam. Yaakaar naa ne moom la ñuy tëjee jotaay bi, ñu ngi tuddi tijjee jotaay bi ci Karafil, waaye itam moo lambay mooy moo laytaal jotaay bi. Waaye itam yaakaar naa ne kitaab Wadduha moom it nekk na li nga xamante ni wax dëgg Yàlla askan wi duñ ci mës a doyal ndax njariñ gi ci nekk ak doole gi.
Kitaabu Wadduha de mooy sama hymne national moom.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Nee naa mooy sama hymne national weer bii nu nekk.
Wallaay ndeysaan.
La am 10 at. Muy 14 septembre 2014. Rakkam it waroon na juddu si weer bi, mais ak nawet bi moo tax nu ajandi ko tuuti rek, mais lépp pare na muy Wadduha Sani. Nu si sant Yàlla bu baax nag, ndax li may wax rek, Wadduha ban ko tuddee sunu entreprise, barke wala sawfa yuxtika rabbuka fatardaa lan si doon ut. Loolu it macha Allah gis nañ ko, ndax cinq continents yëpp kitaabu Wadduha dem na fa. Kitaabu Wadduha dem na ba nekk palais de la République. Ay ambassadeur, ay ñu bëree bëri wattu ko fa tabarakallah. Loolu dañ si sant Yàlla. Sant Yàlla gi mooy yéene bi nu amoon si ne bëgg nañ Duha daj àddina. Su demee, su Yàlla dogalee mu dem cinq continents yëpp, dañu si sant Yàlla fa tabarakallah, te loolu Yàlla defal nañu ko si. Di ñaan ñëpp nu yokk nu ñaan te nu xaar Wadduha Sani. Soreetul, mu ngi si yoon wi si kattanu Borom bi, incha Allah.
El Hadji Modou Cissé, El Hadji Mara Cissé, dañ lay jox kàddu gu dul kàddu gu mujj rek nga tàggatoo, ndax yaakaar naa ne waxtu bi moo nu dab. Askan wi bégg nañ ci yow, waaye tamit saa su ne itam bu ñu déggee say kàddu rek xel day gën a dal. Looy tàggatoo?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax Mouhamadul Amin, sant la it, di lay ñaanal tawfiix, taysir, naja, saadatu daara ni comme ni nga koy waxee, macha Allah. Kaddu yi lépp lu si jub nu ngi koy sant Yàlla jalla jalaaluhu, lépp lu si safaanu nu ngi koy jéggalu, di wax yéene bi comme ni ma ko waxee mooy ñëpp mucc, yéene bi mooy ñëpp yokk, yéene bi mooy Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Def naa comme ni ma ko waxee rek, fu nu mas a amee jotaay Wadduha, yéene nañ mu néew mu bari, nit ka koy topp man saa am ak ndollent si lenn lu koy dimbali si diineem fa tabarakallah. Defe naa it ñàkkul ne am na lenn lu nu fi partagé te fa tabarakallah, te noonu la nu mas si koy defee fa tabarakallah. Nu ngi jéggalu lépp loo xam ne addu nan ko, wax nan ko te du naka su dul noona, nu ngi leen koy jéggalu ñëpp it fa tabarakallah. Di lay sant, di lay gërëm, di lay ñaanal, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko El Hadji Modou Cissé, El Hadji Mara Cissé. Tabarkàlla, ni ma leen ko waxee itam, dafa doy sëkk rek bu ñu waxee itam ki ko meññi way juram muy El Hadji Alla Cissé bu Njaareem, di ko ñaanalaat itam saa su ne itam sunu borom gën a beesal yërmandem moom El Hadji Alla Cissé mi nga xam ne moo di way juram ca diwaanu Njaareem itam. Ku dëkk Njaareem rek xam na kilifa gi itam, tabarkàlla, ragal Yàlla gi nekkoon ci moom, waaye itam sunu borom itam dénkoon ko xam-xam lool, macha Allah. Ñi di ko ñaanalaat bu baax a baax ak mboolem ñi ma fa fekk, di leen fàttali El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, di leen fàttali bu fekkee ci diwaanu Dakar, Guédiawaye la, en face lycée Mame Limamou Laye, foofee kay mooy dëkkuwaay bi itam di siège bi, waaye tamit di doomu Njaareem jile. Waaye di leen jox rek li nga xam ni moo di numéro téléphone yi nga xam ni yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci numéro personnel am. Numéro téléphone bi mu ngi ci 77 617 70 44, 77 617 70 44. Bu fekkee ñi nga xam ni ñoo féete rek ca Dakar, Ndakaaru, Dakar ak li ko wër, mën ngeen daal di woote ci beneen numéro bi itam ba léegi, c'est 76 583 17 33, 76 583 17 33. Bu fekkee siège bi en face lycée Mame Limamou Laye ci boutique bi nekk ca Guédiawaye, mën ngeen daal di woote ci 76 310 95 60, 76 310 95 60. Bu fekkee ci diwaanu Tëngéej, ca Rufisque ak Kër Ndiaye Lo, waaye itam ci diwaanu Mbour ak Thiadiaye, mën ngeen daal di woo Soxna Adja Aram Ndiaye ci numéro téléphone am bi nekk ci 77 262 36 28, 77 262 36 28. Bu fekkee nag lépp li ngeen xam ne rek soxla ngeen ko ci boutique bi, moo xam article yi nga xam ne yittewoo ngeen ko, wala itam ngeen bëgg a xool itam boutique bi lépp la fa nekk rek, mën ngeen daal di dugg ci site web bi nekk www.wadduha.org, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi, mën ngeen def Wadduha TV. Loolu waxtaanu sëriñ bi El Hadji Modou Cissé, El Hadji Mara, daa ngeen ko fa fekk, muy ay waxtaan yu am njariñ lool. Mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen santaat beneen yoon, waaye itam di ñaanal El Hadji Modou Cissé, El Hadji Mara, Yàlla buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, Doole ko defal tawfiix ak tey si rek na jaaxa defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi. Waaye saa borom itam di ko ci defal ndam saa su ne, di borom xam-xam macha Allah, waaye itam ci yar wi, dal wi ak teew yi, ñu di ko santaat bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, waaye itam te ànd ak wér. Ci wàllu présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.